La moom lui lii patchwork bi ak Aliou Sall bi nga xam ne am naa léegi ku ma yónnee message, nee na ma nañu Aliou Sall, ministre de la communication, man ma koy woowee ministre de la communication, le petit ministre de la communication, nee na ingénieur la, nañu wax ban école la jàngee ak ban école la génnee.
Ban école ingénieur la woon?
Ban école ingénieur la jàngee ak ban école ingénieur la wàññi. Lamine, waxal ma ñoom ndaak ñu wàññi baat bi. Ba ca des mooy am tam sama beneen xarit bu ma ne am na ku ko wax moom ku ko déy ne ministre bi def na ba quatre fois amul.
I loolu renseignement la.
Ñe renseignement.
Ñeenti yoon.
Ñeenti yoon.
Boobu du information.
Boobu nag, boobu renseignement la. Boobu nag question la ñu posé.
Boobu du information.
Comme waa cybercriminalité dañoo jël ñaar ñoo xam quatre yu ñu affecté exclusivement ci émission Jekk.
Nañ daw office du bac gaaw.
Kon fii ñu nii ñun dañu posé question, am na ku ñu wax ne.
Waa office du bac ñu ngi leen di.
Voilà, ñu ngi leen di laaj, office du bac la ñu posé question: est-ce que le ministre de la communication def na quatre fois bac? Mujjee gi Limaamu Laay la mujjee jàllee am bac second tour. Question la ñu posé, affirmé wuñu dara, dañu on pose ces questions. Loolu nag xëy na mun na nekk une tentative de réponse ci le faible niveau de français qu'il a. Mon frère, lii fi xew yëpp ak ni ñu tongalee presse bi, liberté d'expression yooyu yëpp sànq juñu nga ko ak li nga dégg nii rek, parce que bu ndaw lu ndaw laa tibbal rek sa analyse.
Lii moom la ñuy tuddee un jëfur collectif. Xam nga boo logee.
Tu as le sens de la formule, mon frère.
Non, Jëfur la ñuy def nii.
Dëgg la.
Te bu ñu waxee champ lexical bi ñuy employé actuellement, c'est le champ lexical du drame. C'est le champ lexical De la tragédie.
De la tragédie. Absolument.
On est en train de préparer.
C'est de la tragicomédie.
De la catastrophe.
De la catastrophe.
De la
On prépare les Sénégalais au pire.
Merci.
Les trois personnalités, le président de la République, son premier ministre, comme le président de l'Assemblée nationale, ku ci nekk dafa joxe ay bout de phrase. Li président wax sax, li tax ñu bëri prêté wuñ ci attention, dakaa làkk ci tubaab. Bu ne la situation est alarmante.
Te moo ko tey.
Situation alarmante. Xam nga alarme foo ko déggee, mooy danger am na.
Tin tin tin.
Évacuation.
Donc la Alarmante mooy ambulance buy évacuer un mort,
Évacuation.
Faut évacuer.
def signal de détresse.
Di wéy
Di wéy wéy.
Priorité.
La situation est catastrophique.
Sur la route.
La situation est dangereuse. Après la situation est alarmante.
Amatuñu benn
Xam nga lu muy lu mu ñuy lu ciy topp?
Lan?
On est au bord du gouffre, on sera dans le précipice. Et qui l'a dit? C'est le Sénégalais le plus informé.
Merci.
Moo ko wax.
Merci.
La situation est alarmante. Amuñu marge de manœuvre.
On n'a plus aucune marge de manœuvre.
Maanaam bu doon boroom kër, mu ne yulli naa samay poos.
Jeexal naa tàkk.
Jeexal naa takk. Ñu ñëw, l'architecte du projet. Moom il a voulu jouer aux architectes, mooy Ousmane.
Oui, Ousmane.
Ne moom on est xawma quatrième Sous-sol.
sous-sol.
Maanaam nekkaguñu sax Rez-de-chaussée bi bay tabax.
Si rez-de-chaussée bi. Waaw, seenaguñu rez-de-chaussée.
Kon ñoom On est dans le gouffre.
Quatrième.
L'autre laa ñëw di olofal jolof jolof bi. El Malick.
Waaw, ba nandite bi.
Ne lan matt mi daa tooy. Matt mi daa tooy. Maanaam mooy balaa ñoo weer matt mi, ba muy wow, ba ñuy koy taal, bay am këriñ, xaar leen fande la ñu jëm. Ñoom ñett ñoo wax lool. Man nag gis nga loolu, dama jàppe ni piège la.
Ah, ndax lan?
Réew mi amaana am na xaalis. Mais ñoom bu ñu gëmloo réew mi ni fekk nañ fi xaalis, téye ko, Dañuy échouer.
Dañuy liggéey bi. Dëgg dëgg la.
Il faut que ñu gëmloo réew mi ni amul xaalis, ba Sénégalais yi mar, ñu daw nag mi di leen may ndox. Ils feront croire que on a trouvé le pays dans un gouffre, on a pu travailler jusqu'à maintenir le pays à flot, ñu ngi commencer émerger.
Stratégie lañ teg noonu.
Vous comprenez?
Oui.
Loolu jeu boobu noonu, jeu de dupe boobu, duñ ci dugg.
Dëgg la.
Mais journalistes yi génn mooy li ma wax sànq, amul lu leen kéwaloo defalul ci xéwal.
Dëgg.
Xulool na leen fu ne. Loolu laa Diallo.
Ba Matar.
Pape Matar Diallo, da nga ko doon seetaan, mais gis nga tey ku faral Pastef da ngay souffrir.
Waaw, ak gàcce.
Dañoo nekk dans un art de rectification de propos. Ousmane kenn du ko sosal. Xam nga bu taxawoon ci réew mi ne ku FMI ak Banque mondiale gërëm sa ndey liggéeyul.
Moo ko wax.
Ñoom ñoo taxaw nii tey di kemande FMI ak Banque mondiale.
Moo ko wax de.
War nañ leen wax kon seen ndey liggéeyuñu.
Dëgg la.
Vous comprenez? Politique de guerrier guerrier lu moo demul. Politique diplomatie la ak intelligence.
Guerrier guerrier dina la may nguur, mais intelligence, élégance ak courtoisie moo lay may nguur. Bu ñu gi bu président Donald Trump ñëwee di appliquer la mu waxoon ak waa réewam. Donald Trump, discours am yëpp, li ma ci gën a neex, dafa annoncé ni ñun on va reconnaître que deux genres, góor la ñuy xam wala jigéen.
Waaw, lii la wax.
Loolu la Donald Trump wax.
Réew mi lu ñu
Te seen réew ñoom yooyu sax Intéressé wu leen.
intéressé wu leen.
C'est vrai.
Ñun ñi ne ñu woon dañuy criminaliser homosexualité. Ba def ci campagne bu nekk. Ñoom ñoo ñëw ne dañ koy tolérer. Ñu ne woon France dégage. Frappe France dégage. Kooku la soxnaam tollu diggante. Ñu ne ñu mu nga bitim réew.
Dëgg la.
War faa wasine.
Dëgg la.
Gone googu su ñibbisee dañ ko war a kidnappé. Xaw ma dañ koy kutti, xaw ma. Mais ki ne bëggul France warul bàyyi soxnaam di dem France di fa wasine.
Dëgg la.
Droit de sol la de, day am nationalité.
Vous comprenez? Mais Dañoo dañuy
Non, France amul droit de sol.
Amoon na.
Dañuy dox.
Ah, bu yàgg amatu fa.
Xam nga, dañuy dox ci maayenu Sénégalais yi. Mais maanaam dafa am lu yomboon ñu ko doon jaay. Ils ont surfé sur la vague de désespoir des Sénégalais. Parce que dans la vie, lenn rek a fi am solo: trouver des solutions aux problèmes.
Dëgg la.
Ñoom ñu ñëw tuddee benn livre solution. El Malick bu toogee naan tijji leen livre solution bi.
Lépp nga fa.
Waaye léegi ñoom nañ tijji livre solution bi. Mais Léegi nag li ñuy dox ci maayenu Sénégalais yi mooy comme ils ont besoin d'un punching ball, loo xam ne saa yu ñu amee lu leen métti ci la ñuy dóor.
Solution réew mi.
Gëmloo nañu Sénégalais yi ni mënaguñu lu bari ci réew mi ndax ñi fi nekkoon ñoo yàq réew mi.
ñoo yàq réew
Mais gis nga, qui hérite de l'actif va Hériter du passif.
du passif. Logique.
Te ñun dañoo gëm ni réew mi peut-être doxul woon na mu war a doxee. Moo tax am ñu leen fal. Kon ñoom doxal moo leen war, mais ñoom dafa am lu leen jig. Toujours mooy la victimisation. Maintenant, quand ils se victimisaient, ils ont voulu faire croire que Macky Sall était leur bourreau. Le peuple venait être notre sauveur. À un moment, quand le peuple était la victime, Ousmane se comportait en sauveur. Léegi nag ñoom, ils sont là, ils sont devenus les bourreaux. Qui pour les sauver?
Ah, bonne question. Bonne question. Jibi.
Waaw.
Jibi, jëlal.
Aïssatou, merci. Di remercier professeur ci analyse bi. Di wax ni sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ce pays-là va très mal. Et le malaise émane du sommet. Pourquoi mu wax ko? Aïssatou, dañu def élection présidentielle. Dépensé si lu mu dee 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 15 milliards pour organiser ko.
Dëgg la.
Avec tout ce que cela a produit comme effet, comme changement, comme bouleversement, comme mobilisation de nos ressources pour organiser ko.
Dëgg la.
Ñu pare ci élection bi, fal Bassirou Diomaye Faye président de la République. Bassirou Diomaye Faye toog palais à une heure d'écoute. Ousmane Sonko toog, seen ay membres toog, seen ay staffam yépp toog. Mu ne Ousmane: sama chaise bi, waxuma la lorñe, mais xool ko.
Dëgg la, moo ko wax.
Loolu, xam nga comment ça s'appelle?
Waaw.
C'est une dévolution monarchique du pouvoir.
Dëgg la, dëgg la de.
Ablaye Wade, pour moins que ça, waxuma la mu préparer Karim de, musul tudd ci gémmiñam ne Karim va me remplacer.
Musu ko wax.
Toute la société civile avait porté ce pouvoir-là pour que Karim n'accède pas au pouvoir par les moyens de son père. Macky Sall, ba mu nekkee au pouvoir, amul dara dara luñ ko baal ci maanaam pousse élection wala randal élection wala fexe ba candidat tel jàll.
Dëgg la de.
Dañ ko taxaw ne que du fi amee. Bassirou Diomaye Faye toog palais, déclaré à son premier ministre, ñëpp di dégg, ne que ce poste là je le prépare pour toi. Sénégal kenn taxawul ne que li nga wax ni c'est une dévolution monarchique du pouvoir. La constitution amul fenn fu ñu may Bassirou Diomaye Faye mu osé xool le poste de président de la République di am kum koy naan daf koy préparer wala kum ko am kum koy jox wala naan ko lorñe ko. C'est extrêmement grave. Loolu nag, lu tax mu am la ñu bëgg leeral. Lu tax Bassirou Diomaye Faye toog naan Ousmane Sonko sama poste bi mun nga ko lorñe, mooy li xew nii tey. Qu'est-ce qui se passe? On a élu un président. Ba ñuy fal président de la République, suñu contrat ak Bassirou Diomaye Faye, c'était pas à ce que le pouvoir ñu koy transmettre par des canaux yoo xam ni affaire amitié, affaire parti ak affaire partisanerie moo ko lal. Dañ ko jox le pouvoir Pour que un mu redresser le pays, régler problème sénégalais yi, apporter la paix sociale, permettre au Sénégal de progresser économiquement, proposer ñu luy tax dëkk bi génn de l'ornière. Bassirou, ba mu toogee ba léegi, ban initiative la ñu gis Bassirou Diomaye Faye teg ko sur la table?
Benn.
Ban projet la ñu gis Bassirou Diomaye Faye porté ko? Ban élément la ñu gis Bassirou Diomaye Faye indil ñu ko en terme de ressources ou en terme, waxuma ne sax dara, mais crédit rek, maanaam dem lebi xaalis bu bari rek indil ko réew mi rek? Bassirou Diomaye Faye a fait 34 voyages, indiwul 5000 francs dans ce pays.
Dëgg la.
Ba pare nag, lan la ñu bëgg a fayee moom ak Ousmane Sonko? Si lan lañ nekk ak tout le Pastef, seen objectif yëpp lenn la: bâcler ces 5 ans là, fexe dugal ñu dans une illusion de crise, dans une sorte de complot boo xam dañ naan ñu ce pays là est à terre.
Oui, il faut.
Ousmane, élément de langage yëpp loolu la.
Lépp préparé na ko.
Te loolu, c'est une complicité des trois institutions. Ñoom ñëpp ci loolu lañ nekk.
Dëgg la.
Surtout les deux, mooy exécutif ak Assemblée nationale. C'est-à-dire que j'ai l'impression que bu ñuy waxtaan ak Sénégalais yi, on veut leur faire peur, alors que lan la la Banque centrale wax barki Demba Ndiaye, que ni actuellement la position nette du Sénégal, Sénégal actuellement ci position nette am, am na près de 80 milliards boo xam ne Sénégal moomal na ko boppam.
Dëgg la.
Malgré tout ce qu'on nous a dit sur la situation catastrophique que Bassirou Diomaye Faye a déclaré à la télé, ñu wax ñu ne Sénégal également ci loolu, Banque mondiale produire rapport waree ni effectivement que le Sénégal économiquement n'a rien à envier au reste qui sont dans la sous-région. Nous sommes de un pays boo xam ni les éléments macro yi nga xam ñi ngi koy liggéey ak les éléments micro, actuellement le Sénégal est loin d'être un pays boo xam ni dafa nekk en ruine. Mais lan moo tax ñoom ñuy insister que le Sénégal dafa nekk en ruine? Parce que en réalité ñu ngi xool comment faire pour que Bassirou Diomaye Faye mais am benn possibilité pour que ñu dem maanaam vers une sorte de passation tranquille du pouvoir moom ak te loolu du am Sénégal. Oh, personne ne va l'accepter. Bassirou Diomaye Faye va assumer ce mandat jusqu'au bout. Te bu ko assumer jusqu'au bout, sénégalais laay waxal, on va faire de sorte que bu déclarer ne démissionné naa wala bu déclarer ni mënatuma, immédiatement élection présidentielle bi am, dañuy xamal sénégalais ne leen ñoom ñaar ñoo associé woon di gérer, on a eu une cogestion du pouvoir. Si Bassirou Diomaye Faye échoue, c'est Ousmane Sonko qui a échoué. Si Bassirou Diomaye Faye réussit, c'est Ousmane Sonko qui a réussi. Le résultat sera le même pour les deux. Kenn du def, kenn dofu fi au Sénégal, personne ne dupe pour faire le distinguo entre Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko. Kenn du ko def.
Déedéet.
Parce que ils ont pris le pays ensemble. Sénégalais yi xam ni Ousmane demul, on a élu Bassirou Diomaye Faye, mu nekk le président de la République, am tous les privilèges de juridiction, yor des moyens, yor les renseignements, yor l'armée, yor lépp. Ba fii may waxante ak yow nii, amul benn privilège bu président de la République di am bu Bassirou Diomaye Faye amul. Il peut pas être un président au rabais. Il va être un président à part entière, qu'il le veuille ou pas. Maintenant nag, am na possibilité, am na droit, bu ko neexee mu démissionner. Mais bu démissionner, na xam ni on ne se fera pas prendre dans le piège selon lequel que ni le président de la République finalement, compte tenu de la réalité du pays et des difficultés économiques, c'est Ousmane Sonko qui viendra régler le problème, alors que Ousmane Sonko prend les décisions à la place de Bassirou Diomaye Faye. Chaque jour ñu gis ko, chaque jour ñu gis, gis nañu fii Ousmane Sonko taxaw, Sénégal di ko dégg, Bassirou Diomaye Faye nag da ngay dem Assemblée nationale le 13 def sa déclaration de politique générale. Ousmane Sonko génn nekk le 13 du fi am, on va voir cette Assemblée nationale là dissoute. Li Bassirou Diomaye wax dans le décret jàllul, li Ousmane Sonko wax moo jàll. Ce qui veut dire que donc Ousmane Sonko, mu neex ko mu naqadi ko, moo Bassirou Diomaye Faye, il gère le pouvoir en partage.
Loolu ma dëgg la moom.
Léegi nag, fu ma bëgg ñëw mooy ce qui se passe à Pastef. Voilà un parti boo xam ni quelqu'un qui est sorti de leur flanc moo yor le pouvoir, mais amul benn solidarité bu ko parti bi won dans la gestion. Képp koo ci gis mu nekk ministre wala DG, il répond directement de Ousmane Sonko. Laajuñu Bassirou Diomaye Faye xalaatam, toppatoo wuñ ko, accompagner wuñ ko politiquement pour mu réussir.
Mais kenn faale ko.
Kenn faalewu ko. Boo xoolee tey ñii yëpp di wax, jigéen Pastef di wax, mais la kan moo waroon régler problème bi?
Ba le ministre de la communication, li muy def, kan moo war a régler problème bi? C'est Bassirou Diomaye Faye qui devait siffler la récréation tey. Mais tey lan lañ gis? Une absence notoire d'autorité dans ce pays.
Yow dëgg la.
C'est Ousmane Sonko himself qui décide dans ce pays-là. Alors qu'on a un président de la République élu démocratiquement qui doit assumer ces fonctions-là sur 5 ans. Léegi dama lay laaj, pendant 5 ans, on doit vivre cette impasse institutionnelle-là où on ne sait pas qui dirige dans ce pays. Kan mooy le président de la République actuellement? Qui doit répondre du Sénégal? Diplomatiquement, Ousmane Sonko mooy wax. Négocier, Ousmane Sonko mooy négocier. Dem dans le front, dans wax ak presse bi, Ousmane Sonko mooy wax. Les comment dirais-je, les grands financements de l'État, Ousmane Sonko nee na téye nag ci loxoom. Bassirou Diomaye Faye, lan la téye ci loxoom?
Dara.
On ne voit, man gisuma fenn fu Bassirou Diomaye Faye ñëwee mettre sa personne au devant de la scène. Mais grand, Ousmane Sonko n'a fait que accompagner Bassirou Diomaye Faye.
Professeur, ma tontu la ci benn mbir bu ndaw.
Oui.
Sénégalais yi, ñoom fi ñuy jëmee. Wax nañ ñu ko de, ñun ñoo décrypté wul. Yow jàng nga lay luy le symbolisme. Le langage des signes. Seen slogan bi lan la? Jub, jubal, jubanti.
Oui.
Tu as fait la linguistique.
Oui.
Boo koy traduire, jë. Jë jë, ñetti jë la. Ñuy jub, jubal, jubanti. Loolu xam nga lu muy tekki? Jomaay, jommi, jomeet.
Jomet, c'est clair.
Mooy seen ñetti jë yooyu.
C'est clair.
Jomaay, jommi, jomeet lañ ñu tegal. Jomaay xamul fu mu jëm. Daa jommi. Léegi nag ñun ñoo ci nekk rek, moom il se cherche. Ndax xam nga lu waral lool? Président Diomaye mooy koo xam bi ko Sénégalais yi fal, xamul Sénégal, musul visiter plus de trois régions. Fatick la xamoon, Dakar ak Thiès. Il n'était presque pratiquement sorti du pays ou bien qu'une seule fois. Amul benn conférence bu ñuy def à travers le monde ou bien dans ce pays ñu ne moom moo ko animé wala moo fa toogoon. Kon réew nguur gi daa dal ci kawam. Bi nguur gi dalee ci kawam, fi mu toll ba léegi moom il ne s'est pas réveillé.
Non, waaw.
Loolu mooy moom da koy gérer, transition lay gérer.
Ba tey xamul moo jiite.
5 ans yi nii, 5 ans de transition la.
Mais nag ñun duñ ko nangu, ñun 5 ans de mandat la si ñun.
Dëgg la.
Na terme yi leer, il faut qu'on veille à l'exécution des termes. Nga professeur, Xoolal, ñoom 5 ans de transition la si ñoom ci Pastef, mais ci Sénégalais yi voté, 5 ans de mandat la.
Mandat par force.
Bul fàtte ni dañu xañ nit mandat, jox mandat bi Bassirou Diomaye Faye.
Dëgg la. Dëgg la.
Xañ nit palais bi, jox mandat Bassirou Diomaye Faye. Xañ nit avantage président, jox mandat, jox avantage yi Bassirou Diomaye Faye. Ja soo que gis nga, professeur, Bassirou Diomaye Faye, mu xam ko mu ñàkk ko xam, ce pays là kenn mënu ko yekkale.
Dëgg la. Léegi
Tout, xoolal Aïssatou, may ma ma yeggale foofu point. À chaque fois que les Sénégalais sont sortis ici le 23 juin, ba ñu génnee, xam nga lu tax Sénégalais yi bëri génnoon? C'était pas des difficultés économiques.
Yàqale.
C'était pas des problèmes d'ordre de nu ñu koy waxeeti politique wala des problèmes, non, non, non. Xam nga lu ñu doon bañ 23 juin?
Yàkkale.
Que ce mandat-là ne soit pas transmis comme ça sans élection.
Dëgg la, ñu yàqale ko.
Le Sénégal n'acceptera pas ça. Léegi nag moom li ñuy préparé, Sénégalais yëpp deviné nañ ko. Taxaw, mais nga defee ni un président de la République dana ñëw taxaw télé, foo mës a gis président bu taxaw télé, ñëpp di ko dégg, à une heure d'écoute, nga taxaw naan le Sénégal est un pays contraint, mais marges de manœuvre sont quasiment inexistantes. Loolu mu wax, kan moo ko laaj? Ñun xam lu ñu laaj Bassirou Diomaye Faye moom: qu'est-ce qu'il fera pour que les marges de manœuvre du Sénégal soient extensibles? Qu'est-ce qu'il doit faire pour que effectivement le Sénégal génn ci contrainte, am cette liberté économique et cette émancipation économique? Loolu la ñuy laaj Bassirou Diomaye Faye. Loolu li mu wax noonu, c'est-à-dire que moom la engagé en tant que président. Les Sénégalais, li fi ñu koy xaar, c'est pour nous apporter des propositions concrètes, tegal ñu ko stable ji. Le pouvoir fi may waxante yow nii, stratégie boo teg pour joxe ko, les Sénégalais l'ont longtemps deviné, taxaw di fa xaar ba nga ñëw. Te bis bu ko ŋaaŋee ci gémmiñam, Sénégal yëpp laay waxal, na ngeen xam ni dans la loi de finances rectificative bu 2024 bi, dugal nañ ci 10 milliards pour élection. Kenn xamul élection lan la. Damay attirer attention. Dugal nañ ci 10 milliards pour élection. Am na ñu ne élection locale la. Man góoba ni mu nekk élection locale. Gars yi am na lu ñuy préparer, te buñ koy préparer dañuy surprendre l'opposition.
Waaw, loolu dëgg la.
Dañ ñii attan nañ yeewu suba rek ne la élection présidentielle.
Ñeme nañ ko de, ñeme nañ ko de.
Il y a le financement probable de cette élection qui est déjà inscrit sur la loi de finances rectificative. Les Sénégalais dañu xam lu baax li ma lay wax. Une élection peut survenir à tout moment. Parce que il prépare les Sénégalais psychologiquement, économiquement, on nous a étouffés.
Diplomatiquement, le Sénégal n'a plus de rayonnement. Léegi pour ñoom dañuy présenter comme Ousmane Sonko, c'est-à-dire que ça deuxième Comme le sauveur, l'alternative.
Comme le sauveur.
Alors qu'Ousmane Sonko ne peut sauver personne, il peut même pas sauver son parti. Son parti est en train de partir, de voler en éclats.
Il peut pas sauver
Dans ce pays-là, Ousmane moo ñu digoon un projet mais bien ficelé. Tey bu Ousmane ñëwee, mosoo gis Aïssatou ba Aïssatou, dama lay laaj. Ousmane dama toogee ba léegi, ban problème la réglé?
Dara, yokk kay la def.
Étudiants yaa ngi nii, au moment où tu distribues 5 milliards de nos pauvres francs À des bandits, les étudiants sont en train de se tuer de faire face à nos forces de l'ordre pour des bourses, des miettes yoo xam ni le Sénégal, xam nga affaire bourse au ministère des Finances, affaire bourse dañ ko boucler woon, c'était un problème qui était derrière nous.
À des bandits.
Les bourses étaient systématiques avec Ecobank. Léegi nag lu ñuy laaj rek mooy Sénégalais yi, La société civile, les intellectuels, les partis politiques, l'opposition, toutes ces personnes imbues de valeur et que le Sénégal intéresse, nañu xam ni ce pays-là, bu ñu fi defee élection anticipée, le pouvoir sera remis à quelqu'un d'autre de plus compétent et de moins bavard.
Am nga jeexalee. Loolu am na.
Personne n'acceptera que Diomaye di jóg, Ousmane di toog. Ce pays, Ousmane moomu ko, Diomaye moomu ko, El Malick moomu ko. Te bis bu ñu fi defee élection présidentielle anticipée, Diomaye Faye na xam ni moom ak Ousmane Sonko, ils seront balayés d'un même coup.
D'accord, léegi Nguer.
Voilà.
Bala maa ñëw après nag, bii mooy avant dernier tour de table bi. Maa ngi nuyu nag bii nag sama rakk ma bokkal ndey ak baay, Oumou Khayri, moo ma ko yónnee. Oumou Khayri nag, ku ma xool gis nga ko, ku ko gis gis ma. Te ku ñoo noo ñu kanam rek, mais dañoo nuroo sax nu ñuy waxee. Alors Oumou Khayri mi ngi may transmettre benn message ku tudd monsieur Meissa Mbow. C'est un jeune ingénieur sénégalais qui habite à Villejuif, France, et qui nous suit en ce moment en direct. Ndax moom dafa bokk ci ñiy bëggee Public SN TV.
Absolument.
Et nous le remercions, Maïssa, di nga nuyu ñu waa Villejuif yëpp foofa ca France. Ngeer siifal ci ñii xataraayu waa Ça chauffe ak dëgg-dëgg. Jomaay sànq junñu nga ko, Jomaay mi nga xam ne danoo ëffal ak usu ñu tëgg ni ko professeur Louis Ibrahima Mango waxee, ñu bëgg ñoo peindre Sénégal daal comme dëkk boo xam ne nii metti na ak nangam, am lu ñuy togg daal. Donc loolu yëpp ak li fi dégg, sa xalaat.
Waaw, foofu moom dalal leen seen xel, ndax ñu ngi ak ligne de défense bu dëgër. Diomaye moom mënuñoo bett ak passe profondeur, passe aveugle ak relance bu ci mën di doon. Gars yi dinañ ko amortir, dóor ko ci tuus yi.
Wallaay.
Ndax nag dañoo ñëwoon ne Macky Sall munut, jël leen dénk leen.
Dëgg la.
Cotiser leen, xale yi màjjaalal leen, ñu falu. Ñàkk barke. Ñoom ñu falu ba toog. Xale yi ne am nañ yaakaar, dañ leen di muñal.
Dëgg la.
Man ma taxaw. Man xam nga Jomaay ba mu tànk ba mu tegee tànk ba tey teggiwu ma ci kawam.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Ñu naan ma da ngaa yàkkamti, benn weer lañ fi def.
May ko temps.
2 weer lañ fi def, 3 weer lañ fi def. Xam nga presque ngay dem ñu ralentir. Naan 4 weer lañ fi def, juróom, juróom benn lañ fi def, ah sa waay 10 lañ fi def. Di ralentir. Léegi nag dañ jékki-jékki ne nee na këtt ne jonn nag. Ndax Ousmane li mu doon laaj yëpp da ko am. Soxlaatul leneen. Te Ousmane ay gouverner.
Mooy gouvernement moom.
Waaw, voilà, lu mën a xew. Mooy gouverner. Su Jomaay ne mënatuma, na jàpp ne Sonko ak Jomaay mënatul.
Même chose.
Waaw, Sonko mooy Oui.
Ah, loolu moom na leer. Boo ku ci ne mënatuma rek, jàppal ne yéen ñaara mënatul. Léegi nag comme mënatu leen, yaa xayti mu laa da ngeen nuy abal.
Waaw, ci njekk.
Ci njekk. Sinon di ngeen ñu abal ci leneen. Noo boo xam ne nag du ma ko bëgg.
Oui, du neex kenn.
Jërta yoot. Jërta wiiri wiiri, jërta jam ko. Loolu moom na seen xel, maanaam loolu moom na seen xel daal. Bis buñ ko jéemee paasante, nguur gi wadd.
Maa la ko wax.
Loolu moom maa ko wax fii.
Waaw, te dëgg nga wax nag, ngeer.
Ndax xaw ma man réew la Sonko di def son excellence monsieur Ousmane Sonko, mais du mii.
Déedéet, du muy.
Moom xam na ko, day forcé de.
Waxoon nga ko keroog.
Waaw, xam nga xam dara pare di forcé.
Waaw.
Naan war naa mën a nekk su ma génnee sarax bi.
Waaw.
Su ma génnee, est-ce que du ma génnee bee sarax? Nee na yow munoo daan mbër mi, munoo daan, nga ne noo beneen dem ci beneen sëriñ mooy lekk sa xaalis naan mën ngaa daan. Mën ngaa daan yow, wala yow fexeel ma yàq làmb ji, fexeel làmb ji mu egg. Boobu du jàll. Beneen bi ci topp nag, ma ñëw ci waa Xataraayu TV.
Xataraayu.
Xataraayu TV.
Ngeer baaxoo.
Ñoom nee nañ
Waaw.
seen YouTube yi waroon na bokk. Ñoom liñ def du yoon. Waaye ñoomu neen la nag, ñun bu ñu ci dara ci Bu ñu ci dara ci
Suñu yoon nekku si. Waaw, bu ñu benn tis tis
Ndax Pape Matar Diallo mi àqu Bougane Gueye ko dal.
Leeralal loolu.
Bougane na ko embauché.
Xamal ko Sénégal.
Di ko fay xaalisam. Xamal ko Sénégalais yi. Ñu invité Bougane Gueye toog mu koy toroxal.
En direct ci propre télé.
Naan ko yow foo toj, fi mu toj mooy fi nga toog.
Waaw.
Bougane da ko waroon wax ne fi nga toog laa toj. Ndax ba ma fiy tabax fi ba ma fiy teg dara néew fi ba tey nga mën fee toog. Jékki-jékki xëy na démissionné naa jëm Walf.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku ba muy jéem a xuloog sa kii nu mu sax, da ngeen a fàtte ministre ba Souleymane Ndéné Ndiaye.
Yow nga dëgg, yow nga toroxalee.
Naan ko foo gañeek.
Foo gañee.
Dikk bisam bi mu.
Yow nga dëgg.
Pap gis nga bu deful ndànk nag.
Ci la nee na boobu ba léegi gënaatu ci benn télé. Wax nga dëgg.
Bu Gis nga bu deful ndànk.
Wax nga dëgg de. Moom Papa Matar.
Leneen li koy dal mooy gën a mooy raw lii.
C'est vrai.
Keneen ki ci des moom seetkat la woon, Cheikh Ousmane.
Waaw.
Seetkat.
Seetkat la woon moom.
Man journaliste seetkat daa am.
Est-ce que daaw jaay ay sunguf?
Maanaam journaliste buy gisaane daa am. Man de maa ngi koy doog a gis.
Maa ngi koy Ah oui.
Seetkat dem na ba nekk député.
D'accord, député dañuy élu, mais journaliste da ngay jàngi.
Waaw, mais moom du journaliste ah moom.
Mais lan moom lan la ci problème bi? Banaan sama chaîne bi nangam. Mais nag c'est normal. Ndajem bandi xam nga ni ñu agressé, bu ñu àndoon di agressé dañuy déggoo. Waaye bu ñu xasee ba am, ba war a toog di séddoo.
Coolu jooy.
Boo deful ndànk rek ñu rayante.
Séddoo ba.
Am na fii Grand Dakar ñu agressé woon di séddoo. Ci jamante lañ mujje.
Dëgg la. Ñu dem, est-ce que nekk tolluñu foofu?
Ca lañ toll nii, mu ngi foofu. Ay woyu yu doon wut lañ ba am.
Oui.
War a toog séddoo ci ngor, am ñu wane ngoree di.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp àndoon nag. Projet bi sàcc yi nangam ba gañe. Ñu jug alal ji nii. Sonko moom bi ñëwee daal tibb. Ñeneen ñi mu cof, muy cof di joxe. Cof-cof yi nag day bëgg a jeex te nangu Sonko nga wut a tibbaat ci kiyam. Moom bi ñëwee daal sëq jomaay sëq. Ñi ci des ñu leen di comp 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 comp.
Dëgg la, mos gaa doyut.
Ñu ngi nommé di nommé di nommé.
Kii ngay wax
Xam Pape Sané yëngal na.
Pape Sané moom la ñu ñëwee. Tey yëngal Pape Sané dafa am doole.
Di comp di comp di comp di comp ba ci biir. Comp gaa ngi bëgg a jeex nag.
Gaa yi
Gaa yi di pët pëti yëglu.
Oui.
Ministre bi ñëw, ñu yaakaar ne dañuy régulariser seen naxu seen dóorukaay yi mooy seen YouTube bi. Seen yu bari nag jamono yi Sonko Adji Sarr lañ lim lañ màgg. Juddu. Taxaw ne ko ñeet. Ñenn ñi sax people lañ doon def. Léegi def nañ leen organe de presse bu mag. Mooy Sans Limite. People la doon def, fàttaliku leen, dellu leen ci, xam naa waa ji sa xarit la waaye du tee.
Waaw, mais dëgg la.
Day jël coup.
Dëgg la moom.
Bu ngeen demee ci archive yi, seenu people la woon, maanaam musiciens yi ñoom kiwin mbiis. Léegi politique. Ñu jàllale. Yor yor à la une lay def, maanaam benn article lay bind ba correct nee woon na ko yor yor jubbantikul mu lànk. Kooku nan lañ ko mën a reconnaître laa koo xam ne man correct. Tribunal bi nga xam ne mooy saytu liggéeyu sa journaliste yi nee na kii liggéey bu jubadi lay def.
Moo jaaxal.
Nga ne ko yow yaa jàll, waaye daa bu gën a neex.
Ban?
Xalaat TV.
Moo jaaxal ñëpp.
Seen terroriste.
Waaw.
Dama ne seen terroriste la. Ndax ñoo doon woote, ñoo doon wax booy yi nan ngeen di taale kër Aïssatou Diop.
Voilà, ak ni ñu defee côté.
Nan ngeen di taale kër Farba Ngom.
Waaw.
Nan ngeen di def ba taal VDN bi.
Ba taal daw, nu ngeen def ba taal daw.
Na ngeen waaw ne
ak ba ngeen di wax naka ngeen masqué woo.
Surtout ça.
Voilà, ba nga xam ne kenn leen identifié.
Waaw, Sénégal léegi daal maanaam ñun man damaa xamul lan lañ def yàlla te li may wax, li ma bëgg ngeen traduire li may wax, yónnee ko occidentaux yi ne leen Sénégal régulariser nañ fa benn chaîne boo xam ne da doon def promotion terrorisme.
Dëgg la.
Maanaam ñii li ma wax nii, ku dend ko tubaab, ku dend ko autorité, même ku dend ak kii nu mu sax président Amérique ba.
Waaw, kabas ko.
Ko bas ko ne ko booy bi li mu wax mooy Sénégal légaliser nañ fi benn télé boo xam ne da doon def promotion terrorisme. Télé bi moo doon wax ne bu ngeen ñëwee yéen waa Caaroy taal leen Caaroy. Caaroy amul effectif bu fa nekk. Yéen waa Tëngéej taal leen Tëngéej. Ta Tëngéej amul effectif bu fa nekk. Yéen waa Parcelle taal leen Parcelle. Dem leen bloqué autoroute bi, économie bi bloqué leen ko.
Bloqué leen ko.
Étudiants yi nañ génn fatt côté bee.
Damay taal fa, voilà.
Joxe stratégie ni ñuy taale réew mi ak ni ñuy détruire réew mi. Seen bopp bu ñu demee ba légaliser ko, kon xam nañ borom. Xam nañ ñëpp, nañ leen jàpp dugal ci kaso bi. Amul luñ ci xaarati. Maanaam fi ne nii léegi kenn dootul laam-laamee kan moom Xalaat TV. Léegi borom feeñ na.
Ah, leer na, leer na.
Leer na naññi.
Leer na naññi.
Nanu ko boole ci mbir mi.
Oui.
Tey bëgg naa ñu dajaleel ma archive yëpp.
Am na ku ma ko yónnee mu porter ñu plainte Xalaat TV fële ca France.
Dëgg la.
Ndax seen terrorisme la. Bu dee seen bi mu ngi dem ba MRC woo na ko français yi coupé dagg. Réew yi mu am yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy kii yëpp nañ ko kiipe, nañ ko signalé ji ci YouTube. Nañ daw signalé ji ko. Xam ne seenu terrorisme la. Terroriste ñi may dégg ñëpp nanu dem signalé Xalaat TV seenu terroriste la. Ah waaw, parce que dafa
Ah oui, ah oui.
C'est clair.
Cocktail molotov bu ko booy yi xamee juddu démb.
Ñoom la.
Xalaat TV la. Te nee nañ jàll na.
Te nee na jàll.
Nga ne Dakar Nga ne Dakar Actu yow munoo jàll.
Te kenn xamul ku ko moom.
Yow Public SN munoo jàll. Yow seen teraanga munoo jàll. Nga xam ne ay nit yu set wecce leen moom.
Wallaay.
Yoo xam ne maanaam mosoo leen a dégg ci mbirum terrorisme.
Jamais.
Déedéet.
Jamais.
Léegi nga jël seen place ñoom dugal fa ay terroriste. Nañ ma porter plainte. Maa leen taxé de terroriste te moom ngeen sax. Yëfi wuyu yi ngeen doon def ak yëfi Samba Sorabale yi moo tax ñu légaliser leen. Mais yéen, dans ce pays normal, yéen journalistes yi gën a qualifié ci àdduna bi sax, bu ñu nekkoon ci organe boobu kenn waru ko légaliser.
Déedéet.
Parce que da ngeen doon joxe yoon bu ñu taale suñu réew Sénégal. Armée nationale, police, gendarmerie. Maanaam chaîne bii réew mii ngeen di garder, chaîne bii ñu légaliser tey moo doon wax nan la leen booy dóore ay mool, nan lañ leen booy defalee embuscade seen oto yi.
Billaay.
Même chaîne bi ñoo doon wax naan tiers, xam ngeen tiers?
Mooy lan?
Mooy am na benn yenn weñ yoo xam ne Soo ko kii da nga koy sànni ci tali bi, policiers yi bu ñëwee.
Waaw, gis naa ko. Def nañ ko ñoom. Dëgg la, ñoo ko
Xalaat TV bi, police, gendarmerie, yéen moo doon wax ne nañ wut huile di ko dóor seen pare-brise, bu ko defee du ngeen gis. Moom moo doon joxe code boobu. Chaîne boobu daal régulariser nañ.
Chaîne boobu def na lu metti Sénégal.
Abdou, ma wax la benn mbir. Ci Pastef, ci livre yi ñu lire gëstoo ko, dafa am benn livre bu ñu tuddee La théorie du chaos total. Dans la théorie du chaos total, c'était qu'il faut tout brûler par le feu et reconstruire. Ñii dañoo bokkoon ci ñiy porter théorie du chaos total boobu. Maanaam des fois se faire harakiri, maanaam par le feu, faire une purification par le feu. Xam nga, taal dëkk bi, parce que dañoo gëm ni tàkk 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 day purifier.
Day purifier.
Moo taxam ñoom ci seeni xeex, taal da cee bokkoon. Demoon na ba doonatul woon xeex. Dafa am benn mot bu sell boo xam ni ñoom bugguma di ko utiliser, mais ñoom dañoo jàppe woon ni dañuy jiyaat.
Waaw, ñoo wax nañ ko.
Vous comprenez? Parce que laytaay bi dafa am ñoo xam dañ leen gëmloo woon ni xeexatoo leen politiquement, da ngeen di jiyaat.
Waaw, mu ci lañ demoon ba ne leen weeru koor gi sax bu leen woor ndax da ngeen di xeexi.
Voilà.
Modou Asta moo leen ko waxoon.
Wax nga dëgg, c'est vrai, loolu waxoon nañ ko fi.
Bu leen woor.
Mais bien sûr.
Ndax Badar dem nañ ñun ba coow suite ba te ñu koy tëkkale xare Badar. Coow fes ñu koy tëddale tëkkale xare Badar. Jullit ñi ne pat. Problème.
Xam nga lu waral lool?
Waaw.
Li leen mayoon doole, dafa am lu nekkoon dans les universités. Aïssatou Diop Fall mii fa mu jànge, kii jànge fa ak université Saint-Louis, dafa amoon lu ñu doon tudde les AMS, Amicale des étudiants musulmans du Sénégal. Ñoo xeexoon ba nangu daanaka les mosquées dans les universités. Le premier combat que l'AMS de Saint-Louis a gagné, c'était qu'on les autorise à construire une mosquée. Maintenant, tout ce qui était dans les AMS, bokkoon ak ñun les facultés, di defandoog ñun lettres modernes, di def sociologie, di def philo, di def économie, ñooñu ñooy les premiers cadres de PASTEF. Ñooñu bi parti bi juddoo, ñooñu bi ñu jàngee comme ñun ñi ba pare, dañoo dem nekk dans l'administration. PASTEF bi muy xeex dafa infiltré woon administration bi. Soo demee gendarmerie, fekk fa ay gendarmes yoo xam ne anciens camarades de l'AMS lañu, toog fa di fuiteloo ay dossiers lu mel ni ay capitaine Touré. Boo demee dans les hôpitaux, boo demee dans les ministères, ñoo xam dañ ne woon pat du ñu wax, mais c'est eux qui faisaient fuiter infiltration boobu.
Dans l'enseignement.
Dans, xam nga, loolu noonu nañu cosaanoo ci dans les AMS, am doole, benn mouvement porté woon leen, muy la Jamaatul Ibadu Rahman. Neexul di wax, mais c'était ay signes la yu nekk fii.
Si si si.
Nit ñi gisoon ko. 99%.
Waaw.
99% de nos sœurs qui se voilaient et de nos frères jàppe ni Ousmane la, ba coow coow dans leur Wan ca ndàmp ma.
Ndàmp ma.
Ñu def la sellification.
Sellal ko.
Jéem koo sellal. Élément de Xam nga, créer Ku sell mi, parce que dañoo jàpp ni fële lu salte la.
langage, oui.
Donc ñi jàng technique de communication, jàng lire, ñoom aussi dañoo lire Edward Bernays, L'art de vous manipuler. Vous comprenez? Ñoom bi ñuy wax, waxatuñu avec les gens qui raisonnaient. Xam nga, des fois dafa am benn notion bu ñuy galvauder, notion d'intellectuel. Non, daf intellectuel ak intelligent. Il y a des intellectuels qui ne sont pas intelligents.
Très bien.
Il y a des gens qui, parce que bu ñu jàppee ni intellectuel mooy ku dem bëri ay diplôme, di làkki français, di sànni say loxo, da ngay juum. Si l'intellectuel n'est pas courageux, il ne mérite pas son titre d'intellectuel. Parce que c'est le professeur Amadou Ali Dieng qui nous disait que vivre en intellectuel, c'est vivre dangereusement. Quand bien même li ngay wax, bu dee dëgg rek la, mun na bañ a arranger la masse, mun na bañ a arranger la foule. Dans l'éducation sentimentale, on nous disait que la foule ne réfléchit pas.
Absolument.
La foule, on la manipule. Mais moo tax ma ne les gens qui sont raisonnés, mun a xool argumentaire, xool, parce que ñun nag, ñun ñaar ñi ay jàngalekat lañu. Ñun élève bi, bu ñu joxee copie, du ñu xool ndax suñu doom la wala suñu xarit la wala ndax neex na. Argumentaire am, ndax c'est logique, ndax c'est cohérent. Quand c'est pas logique, quand c'est pas cohérent, ma sanctionné ko négativement. Mais dafa am Sénégalais ñoo xam dañoo jaaxaanoon di sembal, maanaam dañoo jaaxaan di tooyal seen bopp. Nit day jàkkaarloo di wax ak yow, nga xam ne kii li muy wax du dëgg, mais parce que moom laa bëgg. Foofu nag, on était plus dans la raison, on était dans l'affect.
Effet de masse, absolument.
Xam nga, affaire d'affect. Man ak moom ñoo bokkoon région, ñoo bokkoon jamaatul, ñoo bokkoon, xam nga, ñu dem ba plonger ñu dans des choses très dangereuses, mooy les replis régionalistes, les replis ethniques et les replis identitaires. À chaque fois xaw nañ fee jaay yëkkati yu mel noonu, fay ko. Biñ fi sonkee suñu mbokk chrétien yi ci wàllu voile bi nii, xam nañu jëm kanam, ñu tef ko suuf. Bu yàggul dem nañ ba coow li fi mujjee am. Man je suis komi bii Halpulaar, komi Matam naajo, ko toon jibinaami Ngijilon, fa sa fa Farba Ngom juddoo, fa laa njëkk a jàngale. Vous comprenez? Ñu dem ba créer ay replis régionalistes, demoon ba nar fi créer cette guerre là, le nord et le sud. Waa nordistes yi di faral seen mbokk, waa sudistes yi di faral seen mbokk.
Avec la déclaration Macky Sall buggul ne Macky Sall buggul waa Casamance.
Te boo demee, boo jàngee l'épopée de Samba Gelaajo Jéegi, Jàpp jàng l'épopée de Guélel et de Goumalel, xam lan mooy les Koliyankeebe, xam lan mooy les Sebbe, xam lan mooy les Mbeñu Ganna, xam lan mooy le terrain de Bilbassi.
Gelaajo.
Demoon nañ ba nga xam ni yëkkati woon nañ benn fibre ethnique dans la zone nord à travers un de leurs fils bu ñu bëggoon jël si. Le Sénégal n'a pas besoin de ça.
Déedéet.
Man su ma ne la, je suis né au nord, mes origines sont au sud. Vous comprenez? Mais demoon nañ ba ñoom, dans leur combat, nañu boole Sénégalais yi dans des replis qui sont très dangereux.
Et on bloque le raisonnement.
Bloquer mooy la bloquer le raisonnement, di xam nga, di utiliser les affects.
On bloque le raisonnement.
Di utiliser les émotions.
Voilà.
Ce qui fait que les personnes réfléchies, man mun naa ànd ak yow, soo waxul dëgg, ma ne la donte ñoo ànd, waxoo dëgg.
Absolument.
Mun naa, mais dañoo dem ba foofu benn vérité moo fa am. La vérité était arrimée au propos de Pros.
Dëgg.
Pros ko wax, dëgg la.
Voilà.
Pros waxu ko, du dëgg.
Boo ko waxee.
Moo tax ma ne man, un intellectuel qui se respecte, man tey ñoom bu ñu waxee lu yenn maanaa, dinaa toog ne lii ngeen wax yenn na maanaa, xel mun na koo nangu, dañ ciy ànd. Mais ñoom lan moo fi am? Revirement de situation yi. Suba boo xëyee ñëw di leen xalamal, gis nañ fi benn waay, xaw ma Cheikh Bara, li gën a metti ñu wax ko ci Ousmane Sonko, moom moo ko wax.
Moo ko wax, dëgg la, yaa ngi fàttaliku.
Moo ko wax. Si si.
Mais ba mu demee fekki leen, c'est comme si ñoom dañoo yor benn Dañ lay sang.
Ñu sangaat ko mu set.
Tu es intelligent quand tu les soutiens, tu n'es pas intelligent quand tu ne les soutiens pas.
Très bien. Très bien.
Est-ce que l'intelligence doit être soumise au baromètre de leur bon vouloir? Malheureusement, parmi eux dafa bëri ay moutons de Panurge. Xam na Abdou peut-être liirul Rabelais dans Pantagruel et Gargantua. Ay moutons de Panurge, am ay girouettes, des girouettes qui ne vont faire que s'adapter au gré du vent. Léegi ñoom seen exercice favori mooy di jéem a rectifier des propos Ñoo ko waxoon démb. Mais ñun ñi nga xam ni nag dañuy jàngale le contexte, jàngale l'infratexte, jàngale le surtexte. Propos bu génn, boo ko génnee de son contexte, mun nga ko jox lu la neex. Léegi ñoom da benn arme la ñu am.
Après yaa jël.
Ban fan la ko doon waxee, ban contexte? Moo tax ma ne Sénégalais yi bëgg a yeewu, Yeewu jot na.
Dañ yeewu.
Woykat temps yi ñuy Abdou comme daa bëgg football bi, jamonoy nawetaan ña doon woy kuy nelaw na nga yeewoo, yeewu leen. Sénégal dañ leen war a wéyal jamono ji, kuy nelaw na nga yeewoo, parce que ñii bu ñu deful ndànk, fa ñuy jëmee amul ndox. Génn di alerter, aar ak artu ci bëgg sa réew la.
Dëgg la. Ngay jëlee nga daana ñu ñëw ci dernier tour de table.
Xam nga xar boom bu xiifee jooy. Malgré ay xara ngi ko topp. Mais ku ci xiif di nga meem. Moo tax ñuy meem nii. Dañoo xiif, sonn, yaakaar ne ñoom ñi ngi doon def don de soi comme ni ñu ko waxee. Nee na ñoom dañ doon def don de soi pour la patrie. Ma ne leen defuñu loolu, dañ doon def don de soi pour enrichir. Ñi nga doon gis ñu doon wax yépp di daal jël Adji Sarr song ko. Mooy ñii ñii ñii. Jël Macky Sall song ko, mooy ñii ñii. Ñoom bañ ko doon def dañ doon séentu ëllëg.
Payoor bi.
Payoor gi, séddoo gâteau. Egsi nañ nag, gâteau bi ñu ngi koy dagg, gâteau bi bëgg a jeex. Parce que gâteau bi li koy alimenté mooy xaalis, te xaalisu réew mi jeex na.
Dëgg la.
Loolu lay wax ci.
Moo tax yuuxu bi bëri.
Xaalisu réew mi moom maanaam kenn xamul fu mu dugg. Xaalis bi jeex na, niñ doon séddoo gâteau bi jeex na. Waaye pour revenir ci Xalaat TV, ndax loolu sama combat la. Combat tous les journalistes yi ne ci réew mi la, ñoo waroon a taxaw ne ñun suñu kuréel gii, xaw ma kan ngeen ciy reconnaître, mais du doon seen terroriste. Te dégg goom benn journaliste wax ko ne pat.
Dëgg la de.
C'est la peur.
Yéen seen biir corporation bi, ëllëg di ngeen di réunion, ay seenu terroriste, ay caméramanu terroriste ñëw toog seen biir. Bu fa bambu tàkkee nag, lu leen dal yéen a xaru. Lii may wax ni nag, dama bëgg àdduna bi yépp traduire ko. Su ma mënoon bind, dama koy bind, yóbbu ko ONU. Amaan Jibi Njaay dina ma ko bindal. Ma dem ba ONU déposé ko fa, ne leen Sénégal fii ñu toll régulariser nañ benn chaîne boo xam ne da doon def promotion terrorisme. Yéen ñi nga xam ne nag am ngeen ay convention ak Sénégal yu jëm ci mbir moom di ko xeex, dagg leen ko ndax Sénégal respecté wu ko.
Dëgg la.
C'est ça.
Boo paree bindal ma ko, nga yónnee ma ko, ma tiire ko yóbbu ko ONU. Bii sama combat bopp la.
Ko bind léegi sax bu la neexee.
Waaw, ma pare ma tiire ko, signé ko, dem ba siège ONU, dugal ko fa, dem ba ambassade Amérique, dugal ko fa. Loolu moom sama liggéeyu bopp la. Comme intellectuel nee nañ pat ñu jël bukki yi bëgg leen a dugal ci biir ba yi, journaliste yi duñ ko nangu. Xalaat TV day génn ci na mu gën a gaawee far la force. Ñu doog a lijjanti leneen.
Jërëjëf. Léegi dernier tour de table. Lamine, waa tegal ma Pape Sané. Axena Pape Sané nag dama am la ko xam nga ñu bëri ñu ngi teg 8 milliards yam wax, mais gis nga avant 8 milliards yi wax na yeneen yu gën a garaaw. Wax na ay scandale, te li mu wax yépp nag mooy ci nguur gu bees gii. Pape Sané wax na te Sénégalais yi 8 milliards rek nañ, mais bala moo ñëw ci 8 milliards dafa wax yeneen scandale yoo xam ne am na ci nguuru
Kormak.
Kormak. Donc boobu loqati naa ko, teg naa ñu déglu ko attentivement ba mu jeex. Tegaat Akhenaton. Akhenaton mi ngi doon waxee ci seen panelu waa Pastef yi. Akhenaton tontu Pape Sané, ñu déglu boobu. Léegi Lamine, nga jeexalee ma nag ak boobu moom, comme Abdou Nguer laa bëgg mu tëj émission ba. Abdou Nguer moom lekk personnel am la, mooy mama ba, mooy Lamine ku jigéen ku ñuul ku muuru ki. Ñetti éléments yooyu laa bëgg nga tegal ma ko ñu tëjee émission bi. Bii mooy dernier tour de table. Bismillah.
Par rapport au propos justement, par rapport au vœu d'intention, mooy wax ji jàppal way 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 way, 1000 milliards fii, 50 milliards fii, 300 milliards fii. Dama ne suñu bëggee def ce qu'on appelle la reddition des comptes, dañ koy wax te dee. Gis nga, y a plein de dossiers yi nga xam ne fii suñ ko jëloon teg ko ci table bi léegi, daañu régler le problème de la carte sanitaire bi maam Khady doon wax sànq. L'un des plus grands scandales mu ngi nii, pôle urbain Diamniadio. C'est le plus grand scandale financier. Te amul benn membre gouvernement bi bu ci nangu wax. Boo ci waxee, ñoom ñëpp xool fële, xaw ma ndax lan. Boo ci booy tudd pôle financier Diamniadio, ñoom ñëpp xool gauche.
Il y a un autre scandale de plus de 300 milliards.
Où?
Patrimoine bâti de l'État.
Ouais, ça c'est vrai.
Waaw.
Encore.
Patrimoine bâti de l'État. Nangu ñu ci wax. Te xam nañu ñan ñoo jëli ji xaalis bi, xam nañu nu ñu saax saaxee xaalis bi, ñu ngi ne nemm. Y a ce qu'on appelle les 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 la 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 l'achat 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 de la BICIS. 24 % yi nga xam ne la ci État du Sénégal amoon, ñu toog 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 ba ci yàgg gisatuñu 24 % yi, gis 12 %. Mais on doit éclairer les Sénégalais par rapport à tout ça. Mais yooyu, c'est des urgences, on n'en parle pas. On préfère dem seeti, comment il s'appelle, la dame là, parce que elle a bouffé 700 millions. 700 millions, c'est quoi par rapport à des centaines et des milliers de milliards? C'est quoi?
C'est ça, même le gars là, le ministre qui l'a accusé, mooy Moustapha Diop.
Diop.
Jusqu'à présent waxuñu sax lu jëm si moom.
Ah, Moustapha Diop, nu ñu koy waxee, du moom moo nekkoon nag président assemblée fële ca Louga, ñi tàpponte di saafonte di kërën kërën? Yaakaaruma ñu lever immunité.
Non non, dafa daay foofu ñu.
Yaakaaruma ko. Bu amee nag, ma bu amee, je tape des deux mains, mais yaakaaruma ko.
Ah, buñ ko levé dañ ko dañ bàyyi soxna si mu ñibbi këram.
Ma ne yaakaaruma ko. Bu amee nag, je vais taper deux mains.
Comme ñoom ñaar la concerné normalement.
Sénégal.
Dama ne man de yaakaaruma ko laa wax, mais bu amee, je vais taper deux mains, je dirais bravo, parce que au moins lu ñu promettre def nañ ko. Mais en tout cas, li leer ba leer, cette reddition là, je le répète ici, à ce train là ni ñu koy doxalee nii, 5 ans yi, bu fii bu ñu eggee 5 ans yi, bu ñu calculer lépp lu ñu jot a récupérer, du mot 50 milliards ci 1000 milliards, 2000 milliards, 3000 milliards, 5000 milliards yi ñuy wax.
Sotti.
À ce rythme là ni ñu ko toppee nii, bu ñu eggee à 5 ans, fin de mandat, du ñu dajale plus de 50 milliards. Il faut que tamit la nga xam ne dañ ko diggaale ak Sénégalais, su dee lu nekk la, Nañu lu nekk la laa la wax, nañu fexe na Sénégal di jatee koppar googu, parce que Sénégalais yi, ñun ñëpp a ko soxla.
Ñu respecté ko.
Su nekkul, ñu ne Sénégalais yi nekkul et on passe à autre chose. Mais on peut pas chaque jour yeewu, comment dirais-je, Seydina Omar tudd nañ ko ci benn dossier nangam taanu milliard, tudd ci dossier ah moo jël bokkul. Il faut qu'on aille justement vers plus de responsabilité et plus de visibilité. Lii ñuy wax, nit ñi ñi ciy teg seeni xel. 8000 milliards yu réer fii, 5000 milliards yu jàdd fële, nangam sangam et consort, nañ ko acté à travers des procédures yu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Te yu leer.
Parce que nag, waaw, munoo nekk ci nguur nag, wax fa dëgg Yàlla, dañuy waxante dëgg nag, soxna Fatou, nguur, tu as tout pour savoir tout, tu as tous les moyens à ta disposition pour xam Pape Sané téléphone bi nu mu def ba am ko, lii yëg, lii yëg, lii yëg, lii. Donc c'est ça le fort d'un régime, c'est ça le fort d'un régime. Beneen, toujours dans cette reddition des comptes là, am na fi benn homme d'affaires, benn banque lu fëgg fii 8 milliards. Banque bi ñu def ko benn virement, virement bi jógee BIDC, banque éco, banque CEDEAO. Damay wax, monsieur le, je suis à la télé, je suis à l'aise pour en parler. Virement bi jógee BIDC, ñu war ko fay xaalis. Banque bii mu fëggoon 8 milliards yi, banque bi na tël 6 milliards yi téye ko. Un ministre moo woo banque bi ne ko non, bàyyi leen ko mu fayee ko xaalis bi, man maa ngi signé teg moom benn convention. Banque boobu, subaa bu ñu déggee ni banque bi daanu na, ministre boobu, sa responsabilité est impliquée au premier chef, homme d'affaires boobu, sa responsabilité est impliquée.
Loolu Ministre la actuel.
Actuel.
Ah bon?
Actuel.
Actuel.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, mbaa gars yi duñ la woolu.
Nañ ma woo.
Pape wóolu na boppam de, ñu waxee nii.
Waaw.
Ñëw toog ci.
Actuel.
Wax munta na waa ñun wax moo ñu jox réew mi. Ousmane Sonko, làmmiñam wee ko jox réew mi. Làmmiñ li ngeen bëgg munta ne mënoo wax ba jot réew mi ngeen ne kenn du wax. Loolu moom teg leen ko ci suuf. Dañuy wax par force. Te wax boobu, xoolal, wax boobu Ousmane Sonko moo ñu ko sant, moo ñu ci yar, moo ci ànd ak ñun, jàngal ñu wax, jàngal ñu gatsa gatsa ba jot ci réew mi. Ngeen ne kenn du fi wax. Wax moo fi jëlee Macky Sall, wax.
Mais wax lu jar a wax.
Ak xeex.
Wax lu jar a wax.
Mani.
Mani.
Boo demee bay wax, da ngay wax li jar a wax.
Non, mani.
Mais yoo xamante ne yow boo demee ba ci biir, après yow yaay ruus.
Xam nga xam nga mani. Mani.
Boo demee ba ci biir, bu ñu xuusee, après yaay ruus.
Mani.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais loolu, waaw, loolu su amee, Pape Sané moo wax ay waxam, bu ñu demee ba ci biir waxam amul, mais loolu c'est sa responsabilité. Su boobaa moom il va endosser ci conséquences yi, moo koy subir. Ah, mais wax na dafa am ministre bu dugg ci marché 8 milliards woote ci, te ministre bi xamuñu kan la, te ñu am 25 ministres xawma ak cinq secrétaires d'État, xamuñu ci kan la. Mais loolu man su ma nekkoon ministre, man damay taxaw ne dafa war a leer, parce que man na maa génn ñu ma koy tuuma.
Dina leer moom.
Mais loolu dafa war a leer.
Ñëpp bëgg nañ mu leer, ñëpp bëgg nañ mu leer.
Ah oui, dafa war a leer. Fu baax foo dem fekk fa fu baax. Kër goo dugg da nga fa fekk lu baax, da nga fa fekk lu bon. Boo duggee Pastef da nga fa fekk lu baax, da nga fekk lu bon. Boo demee APR, amul génn kër gu am lu baax dong ak kër gu am lu bon dong. Képp ku ko wax da ngay tappale ak parparloo.
Génn ak moom nag, avant maa dem Sweet Beauté, daa fekkoon ñu nekk ci ay projet pour mu takk ma. Léegi si laa dem Sweet Beauté di liggéey ba li fekk ma fi. Mu ne comme moom ñun ñaar nekkoon nañ si, te sama dëgg rek laa wax te Yàlla rek tax, te foofu bu doon lu bon tamit duma fa dem. Moo tax dina ma takk ci biir problème bi, comme moom loolu la mbébétoon, dina ma takk, ci la ma takkee nag.
D'accord, mu takk la ci biir problème bi. Te tout à l'heure yaa ngi expliqué sa yaay ak yaayu Adiouza dañu amoon ay affinité yoo leen lié ba mu dem jur famille.
Ay xarit lañ.
Ay xarit lañu woon ba mu dem ba mel ni nuroo naag famille.
nekk
Après ci célébration bu sa mariage, est-ce que ba nga gëstoo gis nga ay mbokk Adji Sarr?
Waaw, donc mbokk yi, gis ngeen lu ñu leen tofal bu Pape Sané bi ne dañ ko teg intégralement, ndax Pape Sané, ma fàttali ne du sax journaliste hein, chroniqueur la lanu mun a wax ca Walfadjri. Mais ku ne xam ne ne Pape Sané, bu ko Sénégalais yi xamee, ci projet bi lañ ko xamee. Ku ne xam ne tamit ne Walfadjri mooy dañuy Walf deful nekk li Xalaat TV def rek. Waaye boo tuddee Xalaat TV ci télé projet bi, ci chaîne YouTube bu projet bi, par force foog nga ne Walf nag mooy télé projet bi. Pape Sané fa la toog, mooy li ñuy wax sànq rek ne sànq lu professeur wax jëfru national, mais bii Pape Sané bi bokk ci ñoom mooy dajji ay bunt yoo xam ne ñun xamuñu ko, ndax 8 milliards bi, ministre bi nga xam ne da doon liggéey ci benn banque BDC yi wax na ko fa, am homme d'affaires boo xam ne moo ameel banque bi xaw ma 8 milliards, xaalis dugg fa, banque bi débité immédiatement 6 milliards. Ministre ba woo banque ba ne ko libérer fonds ya, ndax kii dama koy signer convention boo xam ne su ma ko signélee moom dina ñëw rembourser la sa 6 milliards. Xam nga loolu lu grave loo xam ne nii xel day jàpp ne homme d'affaires ba ak ministre ba am na connivence, et que xaalis ba homme d'affaires ba du yóbbu ca banque ba, ministre bi moo am nu mu lijjantee génneel ko fi, jox ko lépp, après si ministre bi lay delluwaat. Ci ko am dégg li Pape Sané wax nag garaaw na garaaw goo xam ne ba mu ko waxee ña mu toogal bokk plateau, ñoom leen taf seen gémmiñ nag. Kenn ki sax nee na ko, ku góor ki nee na ko: "Pape, li ngay wax garaaw maa kenn du la ko." Mu ne: "Woo leen ma." Boobu ba léegi ci axana dafa la duggee ne nanu wax, te jamono ji nga xam ñu ngi watu jub jubal jubanti, jamono joo xam ne Ousmane Sonko mi ngi topp ay dignitaire ancien régime ne leen ay sàcc ngeen, di topp Farba Ngom ne ko dangaa sàcc ay milliards, tëggal ko raas simi malaanu kiiraayam ci Assemblée nationale ne ko dangaa sàcc, ëffal kook justice. Xëy soo fu mujjee lañ yàgg wax fi audition amul fa Farba avocat yam sax xamuñu lu ñu koy toppee, ñu ëlbati ko waat daal di jël enquête bi jox ko dikk ne ko demal saytu ko lépp dugal Farba Ngom. Te ñu am seen biir ñoom, wax naa ko sànq sama live bi, ñoo xam ne dañu leen tuumaal sàcc, ndax jël commission Abdou Nguer du lenn moo sàcc yam.
Ci ministre.
Ci ministre. Ak tamit ministre boo xam ne nga toog osé jël sa téléphone woo banque ne ko joxal kii xaalis bi, maa ngi koy signé convention, bu ñëwee fay la xaalis, convention xam ne xaalisu réew mi la. Donc foofu mën nañ jàpp ne 6 milliards moom dina génn ci ministère ba, dugg ca banque ba, de am ñu ko layee ba mu dellu si waat.
Muy marché boo xam ne kenn xamul nuñ ko joxee.
Ah. Kenn xamul nuñ ko joxee.
Ci jub jubal
ci jub jubal jubanti. Homme d'affaires ba lëkkaloo kon ak ministre ba, xaalis génn, xaalis duggaat. Pape Sané ko wax fi réew mi toll, Ousmane Sonko di wër ay milliards.
Kenn lekkul, kenn naanul. Ñoom ña ngay lekk, ña ngay naan. Seen ministère ak seen DG ya ña ngay jiiroo. Koo ci gis mu ngay guuxi lex, biir baa ngi rëy, ña ngay dawal ci 4x4 di takk ci xale yi, di wër di ngénte, di takk, di dëkk ci kër yu baax yi. Peuple bi du torox. Jamono ñi nga xam ne ñoo woote jub jubal jubal di, jamono ñi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi topp ay gor, tuumaale ne ay sàcc ngeen. Ministre am bi, ministre de la communication Aliou Sall, di topp ay honnête homme d'affaires, ay chef d'entreprise yoo xam ne ñoo jël seen dërëm ak ñaar dërëm investir ci ay entreprise de presse, mu tongal ñu.
Ba pare di légaliser ay terroristes.
Di régulariser ay terroristes. Te lépp ñu woote jub jubal jubanti. Waaye li neex mooy ñoom seen biir ñooy weerante, ñooy siiwalante. Luy siifal mooy dernier tour de table. Ñu jeexalee nag ak femme bi luy.
Mama Ba.
Moo mooy muuraay, mooy Mama Ba.
Ajaratu.
Ajaratu Mama Ba nga xam ne ca jamonoy voilà bii nii tamit ñu boole waale ko si mooy société civile bi, mooy suspension USAID bi.
Trump.
Trump.
Trump mi gën a gën.
Trump bi nga gën a gën. Trump bi nga xam ne te ku laal France laal Trump. Trump da reyanteeg ñun ñii nga xam ne amuñu numéro téléphone am, waaye africain yi am numéro téléphone am ñoo watalaak ñooñu li jënd na seen cas. Woo nañ ko li jënd seen cas.
Vrai chef d'État.
Waaye ñii fi nekk réew mi mënuñu ñu wadd jooy. Te Trump xaalis bi nag usu nee ay 300 et quelques milliards la, mais lu su fàtte wax mooy xaalis ba commencé nañ ko doxal programme ya.
Jamonoy Amadou Ba la woon.
Jërëjëf, merci. Donc Bu njëkk ba.
Trump bu njëkk ba. Premier mandat Trump ba woon ba tey.
Léegi kon Voilà, léegi ñu bëgg a xam nag loolu usu ñoom présenté ñu xaalis bi.
80 milliards ci. Bu dul jeex.
Dugul. Alors dugg na.
Yàgg na.
Ba yàgg ñu commencé ko dër yéex.
Ba mu des 80 milliards.
Ah, ci ban loolu fa des nag ñu bëgg ko lewal, kenn du lewee noonu.
Lew de.
Du lew. Donc moo tax damaa kontaan man ci ñoom Seydi Gassama ñi du yuuxu, ñoo xam amuñu benn njariñ. Ay société civile projet bi ña ngay jooy di yuuxu ndax projet bi ñu doon topp jaay ko Sénégalais yi amul leen njariñ. Lekk ñu si naan ñu Trump téye na alalam te Yàlla na ko yàgg téye.
Waaw.
Ndax te jamono jooju yëpp nag ngeer bu ko fàtte waale usu fu muy yuuxoo 300 et quelques milliards Trump, fu muy toppee ay ñoom Farba Ngom ne da ngeen a sàcc seen patrimoine 125 milliards di leen sosal. Jamono jooju ministre am round na 6 milliards, woo banque ba ne leen nag génne la xaalis bi, kii dina ñëw. Jamono jooju tamit ba tey ana ASER leeragul.
ONAS.
Commission leeragul, 5 milliards yoo xam naaw na nii.
Cadre
Eurobond naaw, ONAS naaw, lépp ci ay milliards yoo xam ne dañu ràcc toog ca doxuñu si te topp sàcc ya, alors que yow sàcc yaa ngi ci biir këram. Moo tax USAID bii léegi nag mama ba mais nga xam ne ma nga bëgg a feelu ajaratu sa finaa.
Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, ajaratu finaa tamit ba mu yëgee ne l'argent sort, ndax xam nga ne Ousmane wax naa ba tàyyi, Ousmane baatu Adji Sarr lay bañ a dégg ak Sweet Beauté. Ndeye Khady fa la génn def sommation. Ndeye Khady moom moo njëkk a cëru balaa kenn seddu la mu jot la xëy na la mu jot doyut.
Bitig bee
Mu déggaat ne mbir ngi waaj a génn, ñu créé ko émission jooy.
Jooy xol.
Ma dem si jooy xole soble.
Émission jooy.
Diwoo mentalaton dem toog muuru soppali ko du jooy di fàttali usu fa mu jaar ak moom. Immédiatement après émission ba jël na vol laal dem te dem di ñu kokkili naan bàyyi bàyyi. Kon xel ku mu nekk sa xel jàpp ne ba muy dem poste diis na.
Gan.
Elle a fait des émules. Kéwoulo mii nga xam ne moo gën a xam ne usu bëggul ko dégg wax Adji Sarr, moo tax ñemewul gos bii toog. Usu ñemewul gos bi, ñeme na ADF mais ñemewul gos bi, ndax gos bi day déggante ak sama doom ji fee nga xam namm naa ko. Adji Sarr namm naa la, yóbbante ma sama kii Adji Sarr nee ko tata Aïssatou Diop Fall namm na ko, bëgg naa vraiment, j'aimerais bien na la audio nuyu ma ngeer boo ñëw samedi prochain ma teg nuyu aji fii ci télé bi ndax mu réglé kii bu déggee aji ne ko bonjour maman Aïssatou Diop Fall, man la Adji Sarr, kii day xam.
Non, dama lay woo. Ma dugal ko.
Voilà.
Maa la wax
Mais nag may xool, mais il faut nga man dama bëgg kii yëg ko, il faut ñu enregistré ko.
Est-ce que dama ko def appel vidéo?
Dafa appel vidéo, ñu enregistré loolu sama ay xel xool ba suñu appel vidéo ndax ñu xool aji temps yi nu mu gënee bien. Léegi nag fi mu ne Non, kii laa bëgg mu réglé mu sell mi benn mbindeef ci kaw suuf moo ko mën a réglé loolu.
Jàmm quoi.
Adji Sarr, aji, il suffit que aji génn. Adji Sarr namm nañ la, sonn nañu, il suffit que Adji Sarr génn daal di ne na génn rek fay na def nii rek na génn nii kii xam.
Remaniement ngeen.
Yàlla bu mu sol rouge.
Dama ragal remaniement.
Bu solee rouge moor dina am côté bee, dina am ko xaru direct.
Kon aji na génn rek leen ñu sunu situation bii. Donc kii nga xam ne Kéwoulo bi nga xam ne nandite la, yëfu Adji Sarr yi dugg na ci biir, génn ca, mu duggaat, ndax moom tamit mi nga yëglu, daal di yootu Mama Ba fa mu làqatoon turu bi nga xam ne Mama Ba làqatu woon na fa.
Mama
Kéwoulo dem tëgg mbir mi, ñoqate Mama Ba, xam ne mu sell bi dina xëm. War mu Kéwoulo xamoon na ne liste bi du ci dugg, waaye beneen liste, ndax liste dafa am liste ci kaw ak liste ci suuf. Moom liste ci suuf la bëgg a bokk. Moo tax mu dem loqati Mama Ba mii, muur ko, na ko kaay toog jooy.
Doon sama waay.
Doon sama waay, xëy toog moom.
Ma coaché la.
Nga coaché.
Attention, dagguma la, daa am dossier Sweet Beauté dañ koo séddoo.
Waaw.
Daa am ñu jël Sonko.
Oui.
Am man maa jël aji.
Te fi nga laa la baax.
Akay na toll.
Lamine, lii dagg leen ko.
Sa xarit moo jël Ndeye Khady.
Te moo jël Ndeye Khady, xoolal Kéwoulo récupéré Mama Ba.
Kéwoulo balaa mama rëcc mu këf ko.
Merci.
Ka faale ay seen Alpha Seynou Gaye.
Ku nekk da nga yor sa arme.
ñu téléchargé.
Te MC ñëw na.
Ah, MC ciw Lamine, lii dañ Lamine lii génne ko léegi mu def dugg. MC ñëw na, MC Ñas, MC ñëw na, Turam Jooy ñëw na, MC ñëw na.
Le Mara naan.
Laay laa MC ñëw na, am na may ba MC ñëw na, nangam MC ñëw na, dama xoolal téléchargé MC garaaw, sama xarit ma koy nuyu, xoolal MC.
MC ñëw.
Xoolal bala moo ñëw fee la def sommation sol te MC ba xaar ba dégg mbir maa ngi jax-jaxe, mbir maa ngi génn.
Xam nga ndeke ñun du FMI rek lañ amel bor. Ñun ndeke état bi amelul FMI rek. Ñi war a Réew mi faye nañ ko.
Yaa bëri nañu. Ba xam la gën a garaaw, FMI ak Banque mondiale, ñoom boo leen amee bor, am nañu classe, dañuy noppi, mais ñun ñi ñu amel bor duñ noppi. Xoolal MC fee Sax lu garaaw, MC fee téléchargé ñëwam pour jox sommation.
Te liñ xam te liñ xam daa bari.
Moo tax aussi fi ñu toll moo problème ñëpp, ndax aussi avance bi jël la bëri. Xoolal MC fee la toll États-Unis, daa dem ci xaw ma lan, ànd ak Paa ba Pa Tunkara mi nga xamoon tamit ma ngi sommation Pa Tunkara, ànd ak Pa Tunkara ñu dem ca xaw ma lan barber xaw ma lan. MC daay ne maa ngi ñëw Sénégal.
Sommation Interpellatif.
Wala yëngatu. Interpellative, primature yëngatu. MC nga xam ne ku mun bës la, mun xew yëngal Kaolack, Kaolack ñoo jël si ko teet ay mu xoolal, mu fàttali ko ne sëriñ la, sol yére sëriñ ñëw ala baay bi di jolli, mu teg mu tey turban. MC mun bës fi ñu toll mi ngi installé wu, mi ngi may déglu.
Waaw.
MC xam dafa sommation. Tekk lay def.
Interpellatif.
Sommation bi bu
bi muy dem am na lu Akhenaton waxoon bi muy dem.
Lan la waxoon?
Nee na am na lu mu jot a décaissé ci ñoom.
Toogaale ko.
Yóbbaale ko, da ko yóbbaale.
Yóbbaale, ndax def na fa 2 ans.
Décide bi lay jël si wala?
Boobu moom.
Est-ce que desul woon 75?
Imaam mi ngi may seetaan.
Est-ce que encaissé woon 25 mu des 75? Bay boo ñu lijjanti problème am nag gaaw.
Gis nga ñoom ñaar Gis nga
Lañ ci fekk ñooma de.
Dañ toll jamonoy séddoo nag.
imaam mii Gis nga imaam Akhenaton mii ma xayta boppa, imaam mi ngi yëglu. Imaam moom bis bu fi dëkkee live daf fë live imaam, ndax imaam Non, ah, mais ko de xoolal dama Damay jël way Walfadjri laay jël te laa, ndax gis nga ñu wax yi mënuñu.
En direct nga koy jël. Exclusivité.
Gis nga Mollah bi di yuux mënul, Pa Tunkara mënul, mais imaam Akhenaton bis bu ne det taxaw song ñii, république bi mooy mab. Diomaye fa lay démissionné.
Effondré.
Xoolal effondré Diomaye. Xool Diomaye moom day moom xam nga Diomaye fi ñu toll nii ku ko buux li naan ñamu sa yembu sax koo boobu ma jël Diomaye fi ñu toll nii, terroriste bi jógee fees naan ndax jox ma pouvoir bi, mënu ko jëlal daw. Man mii sax man ay sët Diop Fall mu dee nii su ma ñëw ne Diomaye donne-moi le pays, mu ne xoolal dafa naan c'est ça, bul xeex bul xuloo teel.
Jërë jërë.
Diomaye fi ñu ne ne siiw xool est-ce que maa xam ngeen usoo ko ci ba usoo ko ci toogal ma téye réew mi, ma gérer réew mi, gérer les combattants. Non, non, déedéet, combattants yi lay gérer.
Combattants yi, waaw.
Mooy ñi ma amel bor la naan téye leen les combattants. Fi ñu toll nii usu bu ko leereen téye na combattants yi.
Non.
Jom si doogu nag jom si bëggatu ci mbir mi dara, waaye imam mi ngi ñëw. MC moom dugg si na.
MC dugg si na.
MC dugg si na, mama ba yëngatu na, Kéwoulo nga yëngatu, Pape Sané nga xam ne Pape Sané tamit fàtte Pape Sané.
Ñun ñëpp a yëngu.
Ñoom ñëpp a ngi yëngu. Luy siifal.
Waaye mais Aïssatou, mooy li ma tuddee woon sànq rek, benn jëfur collectif. Xam nga yëglu bi nii. Man dossier Adji Sarr waxoon naa ci lu bari, parce que ñun ñi jàngale un peu le langage des couleurs. Les couleurs dans une boîte. Xam le romantisme, xam les maisons closes, xam les maisons roses. Xamoon nañ, mais doo toog ak Abdou Nguer, l'agrégé en Adji Sarr, un Adji Sarrologue. Il est dans la Adji Sarrologie. Kooku moom il est agrégé dans ce dossier.
Moo tax moom laa tëjee émission bi.
Da nga ko koy bàyyee.
Oui.
Mais d'abord dafa am benn daam, xam naa tur bee dal ci kawam. Tabaski Ngom, 700 millions, 700 000 lañ koy jiiñ, xaw ma.
700 millions.
700 millions.
700 millions. Par là où on parle de milliards.
De milliards.
Tabaski Ngom moom dañ koo tabaskee rek, xam nga dañ koo tabaski.
Lii dama la bëgg.
Gallax ndee ko Akhenaton, boo jëlee tur bi Akhenaton la. Donc yenn Akhenaton.
Axe? Dëgg la.
Akhenaton.
Akhenaton.
Daa bari nattu.
Daa bari nattu.
Akhenaton.
Dégg naa la.
Mais li Pape Sané wax dafa jar ku jarul tiit, réew mi nañu tiit. Parce que réew mi, on s'amuse avec des milliards. Te gis nga milliards yooyu mooy nekkoon lu taal réew mi. Dañoo gëmloo booy yi ni ay milliards a ngi fi. Ñi fi nekkoon ñoo ko jël, saax saaxee ko. Milliards yooyu buñ ci jotee ba kilifa gi génn ni moom am na fu 1000 milliards nekk. Ñun ñu nekk def suñu parcours universitaire. Dégg na suñu rakk yeeg suñu doom yi. Moi, j'ai mon fils qui est à l'université. Toog fayeekuwuñu seeni bourse.
Ña nga yëngal.
Ah, te Aïssatou, ku nekkoon université xam nga fan mooy agence comptable.
Gos yaa ngi yëngal.
Ba inscription yi di nekk 4800.
Oui, jamono temps Jérémy, oui.
Jox la 200.
Ñu jox la 200, nga jox ko Hélène.
Wallaay.
Ba ñuy ba gars yi di taal direction du COUD, génn di jubilé di wéy Sonko binaa laa. Dafa am ñu doon laaj fan la agence comptable nekk, fan la rectorat nekk. Étudiant du nekk université te xamul fan la agence comptable nekk.
Déedéet.
Xam na fa, xamul fan la rectorat nekk.
Dëgg.
Boobu ñu bëri waaf. Guy gu mag googu noonu nga xam fa lañ doon defee AG. Ñu dessiné woon fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ka ko dessiné woon nag, Massiré Camara la tudd, nommé nañ ko PCA. Loolu structure boobu, CADEC, Malick Ndiaye nekk directeur actuellement musée Théodore Monod. Ñoo ko créé woon, mu nekkoon carrefour artistique des expressions culturelles. Mais boo ñëwee nga jël Pape Sané li mu wax. Ñu naan ay milliards. Bourse étudiants yi toog, ay étudiants yi dégg egg ba master. War a bind seen i mémoire.
Soxla totalité seen
soxla seen i xaalis. Jotuñu ko, te ñoom nag day mel ni master rek mooy seen diplôme.
Waaw,
ku am master, surtout master dans les masters de formation, ñu nommé la. Gis nga kon li Pape Sané wax. Ñoom dafa am lu ñu jaay Lu ñu dafa am lu ñu jaayoon askan wi.
Ça fait peur.
Le don de soi pour la patrie. Seule la lutte libère. Ñu jël une figure aimée par tous les Africains, muy la figure de Thomas Sankara. Bu ñu jëlee seen leader boobu, jéem ko collègue Thomas Sankara.
Sankara, féetale ko seen bopp.
Mais ñun de li ñu xamoon Thomas Sankara, parce que ñun dañu nekk ay Sankaris. R5 la doon dawal. Man ba may jënd oto, R5 laa njëkk a jënd.
Vidéo yaa ngi fi.
Pour me souvenir de Thomas Sankara. Ñu gëm lañ ne Thomas metti woon na ba mu dawal vélo sax dem kër papaam ndekkee fa. Ñii ne woon le don de soi pour la patrie. Ñoo ñëw lañu xaraamaloon ñëpp, ñu daganal ko. Di gën di naay di nes nesi. Seule la lutte libère et ils ne veulent plus que les gens luttent. Vous comprenez?
Bilaay.
Donc ñooñu noonu. Nga jël Mama Ba. Benn gis nga le dossier Sweet Beauté. Ñun ñu def dramaturgie. Xam comment on fait une mise en scène. Sur ce dossier là, la mise en scène sur Adji dafa a été mal orchestrée.
A été très Complètement.
Xam nga ñëw defal ko fulaaram bu jaune boobu noonu.
Raté. Waaw, Jaune noir bi.
Xam nga dafa tax nit ñu bëri jàppe ni Théâtre C'est la même chose que je vois bu ma gisaatee Mama Ba muy génn.
C'est théâtre la. C'est pas sérieux.
Mais li ci dafa am loo xam ne le tendon d'Achille mooy leur point faible, mooy ce dossier là. Bëggatuñu nit ñi di ci wax. Te képp ku ci xam dara, moom ngay def sa fonds de commerce.
Dëgg la.
Boo yëngatoo rek, gars yi woo la.
Dëgg la, dëgg la.
Sexal la benn jeu, tais-toi.
Waaw, ngay waaw, oui, tais-toi.
Tais-toi, parce que xamuñu ci lii tax ñu koy moytu.
Tu te tais.
Mais l'un dans l'autre, dans les pages sombres de l'histoire du Sénégal, gisoon naa nag ñuy challenge lu nekk, mais dàmp moom mus ñu koo challenge.
Nga dëgg de.
Te ñun dafa am loolu luñ ci xam. Boo demee hôpital Fann, fi ñuy tuddee CNAO, jamono jooju boo amee, waaw, boo amee ay problème, 5000 francs lañ lay faje. Boo toogee seen kër, woo leen, 15 000 francs ngay fayeeku. Ka doon garder buntu kër pros, benn mbokkam tuddoon Mohamed Ndaw, ñu ko doon surnommé Taïb. Ba muy génn di dem, dossier boobu nee naa la liñ ci jot a xam, parce que suñuy gëstu, kii duñ ko ci gën a xam, moom la l'agrégé en adjisarologie. Mais l'un dans l'autre, victimisation boobu noonu moo taaloon réew mi ak gëmloo réew mi Ne alal am na fi.
Bu baax. 8 février 2021.
Booy yi bu ñu toogee gisuñu alal jooju, jàppe ni nguur bi fi nekk ñooy seen bureau. Boo ñëwee yow, tu te présentes en sauveur, ne leen alal ji fi nekk rek, bu ñu ko jëlee mun nañu développer réew mi. Beneen mbir, man dama yaroo Matam, jànge fa, juddoo fa. Farba Ngom, je l'ai connu en 2004.
Quand j'étais le responsable de l'UJTL de Matam, xam li mu sëkk ak boroomi teraanga yi nekk biir Matam. Ku xamul Arona Dia, ku xamul Ablaye Sali Sall.
Ablaye Sali Sall.
Macky Sall ne connaissait pas le Fouta.
Kii moo ko dugal Farba.
Farba ko dugal par Adama Sall et Sada Ndiaye.
Te moo ko booleeg milliardaire kii.
Boobu man mii maa nekkoon responsable UJTL di toogandoog ñoom di réunir.
Nijaay Macky Sall. Dëgg la.
Moo ko delloo dans le Ndulumaaji natal, delloo ko Saadel fa yaayam juddoo, delloo ko Ngijilon ba Farba Ngom juddoo, ay nijaay Macky nekk fa.
Dëgg la.
Kon kooku tey moom mu doon li mu doon, fier de ce qu'il est. Mu ne man géwal laa te rusuma ko.
Dëgg la.
Xanaa samay géer rek bu leen neexoon ñu may ma. Di def liggéey boo xam ni ne man courtier laa, damay jaay suuf, jël samay commission. Gis nga bu Farba daanoo, képp ku nekk dans le courtage war nga tiit.
Da ngay daan.
Bu ko ne te bu boobaa beneen mbir bi am mooy tout individu, tout privé bu liggéey sa alal, ñu bugg a daal sa kaw, sañ na ñoo ñëw ne la foo jëlee oto bu rafet bii ngay dawal, foo jëlee immeuble bii ngay dawal.
Farba noonu lañ ko bëgg a def.
Te ñoom seen bopp, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi muy ñëw au Sénégal fii Dakar gii nii en 2000, événement bi mu fi njëkk a tombeel, c'était la mort de Balla Gaye. Ñun ñi présidé woon AG boobu la ñu bokk. Bu comme ne kooku noonu, Point E fi mu jënd këram moom, diggante Point E Mermoz, les ministres de la République sax mënuñu foon amati terrain.
Xanaa gisoo immeuble.
Moom mu mun fee ñëw en 2000, jàng fi, commencé liggéey 2007, am fa terrain ba tabax ko te ne kenn du ko lijjanti.
Waaw. Te nee na fonds commun la.
Bu ko ne tey ñun jàngalekat yi, li taxoon gaa yu bëree bëree bëri songoon Pastef, jàpp dañoo sucé Macky Sall, dañ ko pressé parce que Macky daa yokkoon salaire yi, loo xam ni booy fayeeku da ngay tiit, te mu du luñ ñu sarax, lu ñu mérité la. Ñu dem ba jàppee ni Macky mënatu leen yokkal, kon qu'on s'en débarrasse. Ñii nii nga xam ni ils sont pas plus gradés que moi, ils sont pas plus gradés que toi, ay fonctionnaires hiérarchie A lañu, bac plus 6 mooy maîtrise dans les universités, concours ENA.
Hiérarchie
Yow nga am maîtrise, def école normale.
2 ans.
Kooku mun laa fay 100 000 yoon.
Disparité.
Ba ñu gëm loolu ni yow tu dois vivre dans la promiscuité, mais moom toutes ces richesses, ça doit se justifier parce que ENA la génne.
mourir
Lan mooy ENA?
Voilà.
Dans les pays qui se respectent, l'énarque n'est pas plus respecté que le normalien. Mais réew bu ñu jëlee xam-xam toroxal ko, jël boroom xam-xam bu ko museler, lenn rek ngay jaay nit ñi, alal. Ñii nag, comme c'est des juutelogues, daggkatu juuti mooy seen fonction, loolu la ñuy jéem a yaakaar ni mun nañ cee développer réew mi. Donc l'un dans l'autre, muy mama ba muy génn, muy Akhenaton miy wax, ñoomi neen la. Xam nga ñun pourquoi on est à l'aise? Bi nit ñi taxawee fii bugg a taal réew mi, dañ leen ne réew kenn du ko taal.
Ñun neen taxaw. Dëgg la. Dëgg la.
Force reste à la loi. Tey ñoom, les mêmes forces de l'ordre yi étudiants yi doon xeexal, ñoo dugg biir université. Kon on n'est pas un policier d'un régime précédent ou bien un policier d'un régime actuel. Dafa am liggéey bu ñuy def, ñu war leen jox cër. Ñoom, violence bi ñuy woote, insolence bi ñuy woote, impolitesse bi ñuy woote, ñun ñoo leen ko ëpp fuuf, mais jarul ñu leen koy jaay. Menace nag, xeetu menace bu nekk da nga ko doon jot. Mais bi may commencer propos bi, dafa am ku dugg ne di bind Aïssatou ne digne fils de Cité Lamy.
Cité Lamy, dëgg la.
Ñun koñ ba ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa, tapet du fa jóge. Dañoo joxe benn image, ñoom ñu bëgg sax ñëw di ko récupérer. Mooy quartier bi ñu jël ne c'est le plus beau quartier du Sénégal, ñu peinturaat ko mu rafet. On nous regardait comme les fàqman de Thiès, comme les délinquants de Thiès, comme un quartier mal famé. Ñu commencé ko nag depuis 2 ans, 3 ans di defar suñu koñ. Kon du nguur gu bees gi moo ko defar. Ñun doomi koñ ba ñoo takk suñu doole di ko defar. Mais l'un dans l'autre, bu ñu bëggee liggéey réew mi nii, nañu fexe ba di waxante dëgg. Man dama ne bu ñu nee dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujje. Li ñu dal nii nag, pour man punition la, parce que Yàlla sunu borom du juum. Dafa ne réew moo gis njiit yemu mérito La am.
la am.
Ñun, quand on a fait la promotion du mensonge, nekk dans un monde de kakistocratie, mooy la promotion des frustrés, nekk dans l'ineptocratie des gens les moins habiles à diriger, ñu bëgg leen dénk parce que dañ ne woon présidence de la République kenn du ko jàng. Mais koo xam ne musta doon chef de quartier, musta jiite ASC, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñu koy fal fii musul génn réew mi.
Déedéet.
Kooku tey bu ñëwee toog day am problème. Xam nga lan moo fi am solo? Ñu defaat appel Boroom xam-xam yi, parce que nag ñoom duñ ñu gën a bëgg réew mi. Être un patriote, comme ils se le disent, c'est pas brandir des drapeaux, c'est pas insulter. Ñun, toute notre vie, ñun ak ñeneen ak ñeneen, on a toujours été au service de ce pays. Dañ lay xool sax yow, xam ni li ngay wax dëgg la, ñu lay bëgg a woo ci suuf pour woo la nga ñëw ànd ak ñoom. Ñu ne leen ñun on est allergique au mensonge. Tant que lii ngeen jàppe ni benn nit a fi nekk, moom rek la ndeyam liggéey, moom rek la ndeyam gërëm, keneen amul ci dëkk bi ku war a wax, ñun mënuñu ànd ak yéen. Dëkk bi nañuy waxante dëgg, wax ko pour l'intérêt des Sénégalais. Ndax ñun duñu gàddaay, duñu génn. Ñoom ñii nag ñooy commencé di gàddaay. Aussi ñu dellu soit ay images yu méttee métti, l'esclavage des temps modernes. Jël la matière grise. Est-ce que xam nga nit bu jàngee ba am licence, ba am maîtrise, ñaata millions le état du Sénégal investir ci moom?
Si jàngam.
Ci jàngam.
Absolument.
Nit bu fi lekkee ba suur.
Absolument.
Ñaata millions la état ñu ne jël suñuy matière grise Ne dem leen ngeen liggéeyali beneen réew, jël suñuy force ne dem leen ngeen liggéey.
Wala mu faju.
Te même réew moomu la fi professeur Souleymane Bachir Diagne nekk, ñu invité ko dans les médias, am ñuy génn di ko frustré wu. Maanaam tant que les intellectuels, mais tant que les universitaires, parce que man le mot intellectuel dama koy mettre maintenant entre guillemets.
Moo gën a
Y a des diplômés, y en a beaucoup, mais les intellectuels, y en a peu.
Dëgg la.
Te intellectuel buñ ko yemale ci ku jàng nasaraan wala ku jàng kuy tari saar.
Déedéet, voilà.
Ki la gën a xam la sociologie sénégalaise, Koo koy intellectuel.
Koo koy intellectuel.
Ki la gën a xam nit, nan la ñuy jëflanteeg moom, parce que politique bi yëpp mooy ñu fexe ba Sénégal gii naat. Ñenn rek nag mun a wax ni Sénégal jamono ji neex na. Keroog week-end passé, potu thon bi doon jar 800 mu ngi jar 1700. Boo wàññee ci ndékki 3 dërëm ci mburu, suukar yokk, meew yokk, mais xanaa du mburu kese rek la ñuy ngay jël di yëy.
Wallaay, wallaay.
Les accompagnants du ndékki bu ñu yokkee, nga ne dund bi yokkul. Mais président assemblée nationale bu toogee moom ne réew mi neex na, kooku il est tenté de narguer, day ñaawal sénégalais yi. Ku opposé wul sax xam nga ne Sénégal jamono jii taal bu taw a tàkk la. Comme nag moom nee na matt mi daa tooy te Jolof la dëkk, xam na nag ya na dem jëli ndéef yi jéem ko vraiment booyale.
Merci mon frère Djibi.
Ouais, Rapidement.
Invité naag bi ñëw na. Donc tu as 5 minutes. Invité naag bi ñëw na.
Quand on a l'habitude des mauvaises choses, ces choses deviennent normalisées. C'est ça que je constate depuis l'avènement de Pastef. Xoolal les scandales yi fi jot a jaar il y a 9 mois maintenant. Ñu jël ko def ko comme genre banalité, fait divers. Xoolal ASER, on a parlé de 5 milliards. C'est parti à volo. Kenn waxu ci. Presse bi gënoon veillante, presse bi gënoon alerte, gënoon fi mën a dénoncer. Walfadjri dañu minimiser affaire bi. Jàpp ci lan? Ousmane Sonko yëkkati loxo xale bi. Nekk c'est toi qui as raison. Premier cas de banalisation du Détournement de l'argent public.
de la justice aussi.
Deuxième cas, un DG de société d'État ma nga fii Caaroy, Cheikh Dieng, woote conférence de presse grand.
Dugal ministre.
Ne on a tenté de me soudoyer pour ma jël projet wala ma jël contrat jox ko telle société. Ñu demander au procureur à ce que ñu woo ko, citer nommément son ministre de tutelle, Aïssatou.
Dara xewul ba tey.
Jusqu'à présent, le procureur n'a levé le moindre petit doigt.
Te y a eu la plainte de Dara xewul.
Xaaral ma ñëw. Te yaa ngi jàpp ay Farba Ngom parce que y a une suspicion, alors que fait un DG moo taxaw ne clairement: jël leen ma ngeen woo ma, on a volé l'argent de ce pays ou bien on a tenté de me convaincre pour que je donne un contrat à quelqu'un. Jusqu'à présent, Xoolal, silence et boule de gomme, kenn waxu ci.
Dara.
Est-ce que yaa dégg? Ñu jóge foofu. Troisième cas, cas au port.
Voilà.
Les gens ont parlé de marché qui ont été frauduleusement octroyés à des entreprises. Ñu ne pat, kenn waxu ci. La presse def black out, la société civile def black out, intellectuel yi ngay wax def black out, les universitaires def black out, kenn waxu si. C'est l'argent toujours du contribuable qui est en train d'être distribué en veux-tu en voilà. Ñu ñëw ci cas bi. Gis nga Charles Péguy dafa mës a def benn déclaration, dafa mës a wax, dafa ne Il existe quelque chose de pire qu'une âme perverse. C'est une âme habituée. Gis nga grand, quand on est habitué au mal, le mal ne nous choque plus. Actuellement, les Sénégalais, Ousmane Sonko les a habitués tellement au mal, da leen habitué si gis lu ñaaw, dégg lu ñaaw, ba wax lu ñaaw, ba Sénégalais actuellement booy dee sax mën na la romb sans te sauver. C'est ça qui est en train de se passer sous nos yeux, grand. Les bévues qu'on n'a jamais pardonné à Macky Sall, aujourd'hui ça passe comme lettre à la poste. Imaginez tey le cas là qu'on est en train de parler. Un journaliste wala un chroniqueur toog dans un média, jël ses responsabilités, ne une banque a cédé, yaa may dégg, 8 millions, 8 milliards de nos francs à un homme d'affaires par l'entremise d'un ministre bu ko woo téléphone ne ko dimbale ma kii ngeen retirer cet argent là, delloo leen ko cet argent, je prépare immédiatement un contrat pour lui, ngeen mën a fay foofu. Xoolal ma cette collusion entre le ministre en tant que tel et l'homme d'affaires dans une affaire de sous. Xoolal ma tey actuellement, jusqu'à présent le procureur n'a pas bougé. Te bu doon c'est quelqu'un la boo xam ne il fait partie de l'ancien régime wala un Sénégalais lambda boo xam ne il a dit ne serait-ce que Sénégal peuple dafa alku, on te met 2 ans 2 mois en prison. On parle de 8 milliards. Moo tax gis nga grand, Ousmane Sonko dafa am lu mu réussir, te je vais te le dire ici dans ce plateau. Gis nga Benjamin Constant dafa ne tout est moral chez les individus, mais tout est physique dans la masse. Ousmane Sonko parle au physique des gens. Ousmane Sonko xam waxul ak xel yi, réaction physique la nit ñi yor léegi. C'est-à-dire que dafa endormir la masse. Tey xoolal les choses, les informations qui pouvaient soulever le rire des Sénégalais, mënoon soulever l'indignation des Sénégalais, les Sénégalais ont perdu cette indignation tey. Xoolal tey ñaata nit ñooy taxaw di attardé wu si lu kii wax le chroniqueur Pape, comment il s'appelle, Pape, non, ki nekk Walfadjri, Pape Sané wax. Mais xoolal li mu wax. Pendant ce temps, lorsque des ministres et des chefs d'entreprise se partagent, d'après l'information qu'on a reçue de la part de ce chroniqueur-là, quand ces gens-là aujourd'hui sont en train mais de jouer avec notre argent, tey ñun ñàkk xaalis ak ñàkk moyen ak ñàkk possibilité moo tax tey ñu takk 1000 Sénégal na leen yóbbu dans le chaud désert du Qatar. Regarde la dichotomie qu'il y a. Il y a un Sénégalais capable de mettre la main sur 8 milliards et quelques sans que personne ne bronche. Pendant ce temps, il y a un Sénégalais boo xam ne il est tellement en désespoir que bañ ko tuddalee Qatar, dafa dem di yéeg ci ay baos di daanu, ñu wane fa ay imam kuñ ne imam la muy yéeg di daanu. Xam nga pour lan? Pour mën a dem songi ay naar ñu def ko jàmm. C'est ça le Sénégal actuellement de 2024. C'est-à-dire que on est habitué à la connerie, de telle sorte que Ousmane yar na njabootam moom si yar boo xam ni lépp lu waa Pastef def, ñoom jàpp nañ ne baax na. Même si c'est-à-dire que le Sénégalais lambda, même si nos trésors ou bien même si nos ressources, même si notre fortune en tant que Sénégalais ak lu ñu waroon dundee tey dañ koy détourner, même bu waa Pastef détourné tey baax na. Tey Ousmane Sonko fii la taxaw jiiñ Mame Mbaye Niang 29 milliards Prodac, amu ci benn élément de preuve, Sénégal yëpp gëm ko. Ousmane Sonko taxaw na tuddal, comment dirais-je, kii Sall, Alioune Sall, les fameux 4, 6 000 milliards, Sénégalais yëpp gëm ko. Mais xoolal tey Pape Sané sort un dossier comme d'autres journalistes avaient sorti le dossier de Laser, comme d'autres journalistes avaient parlé du dossier de Cheikh Dieng, comme d'autres journalistes avaient parlé du dossier du port. Tey tu entends que les gens ont fait presque, c'est-à-dire black out sur cette information-là qui est capitale, Aïssatou. Parce que quoi qu'on dise, tey man je pense que Diomaye Faye aujourd'hui devrait prendre ses responsabilités. Si ce ministre-là existe, il devait être démis sur le champ en attendant qu'on puisse régler ce problème-là. Moo tax quelque part il faut que ñu kii ñu def ndànk. Beneen aspect bi mooy sortie Akhenaton bi ak seen membre yi nga xam ni, xam nga kii mi ngi naan jëfur national. Xam nga lii lan la? Lii, c'est-à-dire que j'appelle ça la réunion des, disons, des frustrés. Ce sont la réunion des frustrés. Ñii di wax ñëpp, Akhenaton frustré la, Pape Matar Diallo frustré la, comment il s'appelle encore, kii mujj génn, journaliste bi.
Pape Sané.
Pape Sané frustré la. Ñoom ñëpp, xam nga tax ma la frustré la ñu? Ousmane Sonko dafa yoreel dette les gens qui ont soutenu son projet, quoi qu'on dise. Te ku fayeewul nii rek fayee na le, parce que boo xoolee tey ñoom ñëpp, boo xoolee seen biir, lan moo tax ñuy wax?
C'est parce que tout simplement, lorsqu'on a essayé de distribuer les strapontins, même ñi nga xam dañuy taxaw naan bëgguñu dara, c'est très faux. Kuñ ci woo da ngay dem. Ils n'ont pas été récompensés. Parce que logique de récompense la ñu nekk. Tu as récompensé les activistes. Ñoom Kilifa, Boy Y'en a marre bi, ñoom kii, comment il s'appelle encore, le rappeur là, te daan simik def ay yaramu neen.
Kilifa.
Kilifa, non, là y a l'autre.
Dof.
Nit Dof. Tu as même récompensé ancienne mannequin, xaw ma ancienne miss wala ancienne chanteuse, ba def ko PCA. Mais comment ça se fait que tu récompenses ces gens-là alors que les autres yi nga xam ne lañ ci joué, joué wuñ ko, ces gens-là vont te regarder? Loolu mënul nekk. Moo tax man la c'est la réunion des frustrés.
Ak Sinapeur, ministre conseil.
Non. Non, ça dit que xam nga luy problème bi, Ousmane Sonko suñu budget bi la nar a fayee ay commission de soutien yi nga xam ñoo ko doon jàppale dans l'affaire Adji Sarr et dans le cadre de l'incendie de ce pays là. Ousmane Sonko ci loolu lay fay. Te loolu muy fay noonu aussi, na Sénégalais xam benn affaire aussi. À ce rythme là, amul kenn koo xam ne ci Sénégal gi di nga fi amati mérite ñu jox la poste wala ñu liggéey loola.
C'est vrai.
Parce que en réalité, Ousmane li ko intéressé mooy, mais Aïssatou, xoolal. Mais xoolal yow tey. Tu as tes soldats yoo xam ñoo la xeexaloon. Tes gladiateurs ñoo xam ñoo la xeexaloon. Ñoo xam ne yow sa cause moo leen taxoon jóg ñuy combat. Mais tey nga toog Assemblée nationale war a jàllale presque 5 milliards wala lu teg ci xaalis boo xam te nga leen ko daan distribuer. Mais loolu, Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo toogoon tey subir ay dommages, subir ay pertes, subir ay yàq, subir ay incendie seen ay kër, ñu toroxal leen, gaañ leen, ñii ñu toj seen ay oto, mais ces Sénégalais n'en font pas partie. Kon Ousmane Sonko déjà il fait la dichotomie entre le Sénégalais bi ko doon jàppale ak le Sénégalais bi nga xam ne il était neutre dans son combat ou bien jàppale ko woon. Voilà le rythme auquel avance ce pays. Moo tax man la il a formaté un groupe boo xam ne tey c'est des gens yi nga xam ne ay saxtu pare nañu. Même buñ ne la woon le budget détourné nañ ko, tant que Ousmane Sonko dira que cette personne est blanche comme neige, pare nañ pour gëm ko. Ki Ousmane Sonko taqal accusé moom mooy sàcc, mais ki nga xam dañ ko taqal, Ousmane Sonko ne du sàcc, immédiatement le gars devient blanc comme neige, malheureusement.
Merci, merci Djibi Nguer. Yow yaa tëj émission bi nag. Kaa yaa ngi sa kaw table. Man moom bi ma ci intéressé wax naa la ko, mooy sama doom ji samedi prochain daal. Nguer, boo ñëwee fii te indiloo ma benn vidéo boo xam ne exclusivité la pour ADF, sama doom ji Adji Sarr fóon ma, biisu ma, ñaanal réew mi, nuyu waale mu sell mi, yónnee ma ko.
Bul créer.
Lii laa bëgg.
Dëkk bi Adji Sarr day yëngal rab.
Ah, na yëngal, na yëngal.
Day yëngal rab.
Jibi, ñun kii ñu yor antidote bi.
Saa waay problème am bëri na de bu ci doole Adji Sarr.
Mais antidote bi Non, nañ dem foofu, dëkk bi yëngu.
Aïssatou, damay bañ ñu yeewu salaire ñu bañ ko fay. Aïssatou, bul
dëkk bi non, Jibi, bàyyi ma dugg foofu rek.
Salaire laay bañ ñu bañ ko fay.
Jibi, bàyyi ma dugg foofu rek, mon frère, bàyyi ma dugg fa ndax gasa gasa la ñu wax, nañ gasa gasa.
Da ngay gasa.
Ajee ko dara.
Gasa gasa nga yeewoo de toute façon.
Ah, dama
moom nga yeewoo de toute façon. Man ma ne taal gis la sa kol, dama ne waa may sama sër jóg na.
Moom sama kol xam.
Et puis xam lu ci grave mooy yow da ngay woote kol sell di wax lu sellul.
Man maay mu sell bu jigéen. Mu sell noonu la mel di day bu bëccëgee mu woote mu sell, bu ngoonee mu sol capuche, dàq chauffeur, dàq garde corps, ne yóot 4x4 ba dem damp lu ji.
Non Aïssa, sa zembare sama tey.
Moom sellam bëccëg bi la.
Non, sa zembare sama tey mënutoo ko.
Ay mais fi mu ne nii daal, man daal aji daal.
Non, meilleur live.
Ngeer, dama laay wax sama soxla.
Te da ci jot.
Waaw.
Amaana Seetaan de.
sarax ma daal. Sarax ma daal ngeer, samedi prochain ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla bu la lenn galgal, Yàlla bu la bu am benn gàllankoor, sarax ma rek, may ma loola doxlal.
Waaw, buñ ko
ndax ñu ngi léegi ñu pare.
Buñ ko commencé ci Pape Sané.
Waaw, nga xam ko bu baax.
Wax dina rëy. Ñu ne lu tax mu rëy, ñu ne fañ ko waxee.
Jërëjëf.
Wax dina rëy, ñu ne lu tax ñu mu tax mu rëy, ñu ne ka ko wax. Waaye wax ji li tax mu rëy mooy ki ko wax daa teg ay garantie.
Oui, ne maa tey.
Nañu ma woo. Maanaam bu doon ci jamonoy buur yi, mais Pape Sané dafa xas. Ne nanu ma woo, suñ ma woowee ma def nangam, mooy ma joxe preuve yi. Réew mi nag nit yàgg na fi wax nan ma woo te Sonko woowu la. Ndax Cheikh Dieng nee woon na nanu ma woo.
Te kenn musu ko woo.
Waaw.
Dëgg la, c'est vrai de, Cheikh Dieng dafa
Dooroon na ci taabal ji ne nanu ma woo. Te kenn woowu ko.
Musuñu ko ñemee woo.
Adama Gaye nee woon na fi Abbas moo dóor suñu 5 milliards. Moom ay indice nag yu concordant yi wane ne 5 milliards moom.
Génn na am
nur 37 milliards génn na. Te manqué na.
Waaw.
Waaw, manqué na.
Ndax ba Banque Santander dane nee nañ dafa bind ministère des finances ne ko man Banque Santander day 37 milliards yi nga xam ne génn na dana cëpp rek, nee nañ ko tuŋaañ. Man Banque Santander remarqué naa ne amul benn lampe boo xam ne tegaguñ nañ ko ci projet bi.
Loolu dëgg la, tama dugal naa ba pare.
Te xaalis bi dugg na. Léegi nag comme marché bi suspendre nañ ko, dama bëgg ñu delloo si koppar yi.
Voilà, ba tey déggaatuñu si dara.
Ba tey, ba suba, ba démb, te marché bi ba tey mu ngi Bàyyi.
taxaw. Taga dembe loolu.
Boobu procureur lijjantiwu ko. Mel ne nekku fi.
Yëgu ko, xam naa.
Cheikh Dieng ne man kii daf ma luubal loo ma bañ mu luubal boppam. Ñu convoqué Cheikh Dieng, ñu ne ah dina leer, ñu naan ko oto bi nga jël ak oto bi ñu la joxe, wax yi ñàkk xorom lañ ko doon laaj, wax yi amul bopp. Moo ma jaaxal.
Fu mujjee ji bi.
Yow ñun ñuy lijjanti suñuy milliards, yow nga ñuy lijjanti oto buñ may nit, ñun lu suñu dara buñ maye.
Waaw, débat oto.
Yow ñun ñu soxla suñuy milliards, nga ñuy waxal yow oto bu nu mayee, oto bu nu loué, oto bu ñu able. Man loolu moo tax man problème bi am nii moo tax affaire yi jaaxal ma trop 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 que justice bi ni muy doxee.
Te ku ñu àndal mën laa war nag.
Voilà. Pour bañ a sori ci justice bi, ma ne procureur bi ni muy doxee. Sénégalais yi nag dafa jar taxaw.
Vraiment.
Procureur parquet financier bi.
Vraiment.
Vraiment nag sénégalais, il est temps ñu jël suñuy gët.
Oui, teg ko ca.
Teg ko ci moom.
Dëgg la, wax ak moom nag dafa jot.
Da koo déggul wala nu mu demee nii. Wala ngeen lijjantil ma numéro procureur parquet financier, ma koy partagé vidéo yi ba.
Waaw.
Nu mu demee nii.
Di ko envoyé.
Mel ni yëgul lii xew. Ay citoyen ne la woo ma, woo ñu.
Woonu nga bañ.
Nga dem bat naan ay soupçon, yow yaa ngi topp ay nit ci soupçon, am ñu yor ay preuve palpable téye ko yow.
Blanchiment de capitaux.
Waaw.
Lii bu dul blanchiment de capitaux
Lan la?
Soupçon.
6 milliards.
Waaw, lii lan la?
Fee 5 milliards rëcc.
Non, c'est que seen dañ ko tëj.
Farba li nga ko toppee 2 milliards 5.
Non.
Waaw.
6 milliards nekk ne te 6 milliards. Bu xam ne package bi.
Ne mes. Ne menteng ne mes.
Damay nekk ne mes.
Léegi mel ne procureur parquet financier bi moom dafa voyagé.
Wax dëgg Yàlla.
Wala moom pour lan de moom parquet financier lay lijjanti wala parquet financièrement de Pastef? Il faut ñu xam ñaari parquet yi ban la ci lijjanti. Parce que yii fii moom xanaa du wax dégg ko.
Dëgg dëgg.
Muy lu garaaw.
Dëgg la.
Ma signalé ko fi benn marché boo xam ne la ca xew lu doy waar la mooy marché cadre de vie. Duñ ci ubbi enquête. Koso seen Abdoulaat Ba. Rond-point yii ñuy tabax.
Pa Matar gis naa dafa moom la invité suba.
Duñu lijjanti seeni problème ñan ci.
Pa Matar mais doon xataraayu sànq. Gis naa ne suba moom lay invité.
Kan la invité?
Koso seet bi nga wax.
Merci. Pape Moussa, Pape Moussa.
Réunion des frustrés.
Laajal ma ko.
Frustré.
Sama vidéo joxalee ma Pape Matar Diallo.
La réunion des
Dagale nga yónnee ko.
Laajal ma ko Koso seen.
Oui.
Marché bii muy rond-point yi ñuy tabax.
Oui.
Kan nga ko jox ak noo ko ko joxe?
Waaw, loolu question nga posé.
Bu dee Abdoulaat Ba la ko jox moom nijaayam la lenqe.
Alabar mooy kan moo ci
Belet automobile xam ngeen ko ca VDN ba. Ana jaaykatu oto tabax tabaxi rond-point.
Mooy Jaaykatu oto yi bakk na yoo nekk si kii bi.
Waaw, ana jaaykati oto tabaxi rond-point. Léegi nag loolu nan ko lijjanti. Nañ ko ko laaj daal fi mu ne foofu doy naa yem. Dama ne ma ñëw nag ci Pape Sané ndeyi mbill gi.
Ndalinkoor bi.
Ah, daa xuloog Mabouba Diagne Pape Sané.
Ab yaa ngi dajji de.
Damay laaj rek ndax ñoom ñaar dañoo mas a jote wala nu mu demee noonu.
Waaw, temps yi est-ce que neexoon nañu?
Waaw, néew ma nag Mabouba lay wax de.
Waaw, ñu waxuñu kenn.
Waaye dama ne.
Ñu waxuñu kenn.
Un ancien Sanarien aussi.
Waaw, un ancien Sanarien bu baax.
Mabouba Diagne.
Le lien.
Waaw, ñu koy xam ne noonu.
Ñu koy fal su Jomaay xamu ko, Sonko ni Sonko ko jëlee Sànnaar.
Waaw.
Est-ce que duñu lijjanti?
Te est-ce que nekkul tamit amul ku def link bi entre Sonko ak moom tamit?
Waaw, duñu lijj. Waaw, Jomaay nee na moom bi mu koy fal xam ko, yaakaar naa waxoon na ko.
En direct la ko wax ci foire ba. Da ne xamuma ko.
Léegi nag moo tax ma ne.
Waxuñu dara nag, ñun dañuy.
Waxuma ne moom la
Non, waxuñu dara, ñun dañu def allusion, ay allusion rek kii rek la ñuy def.
Waxuma Pape Sané moom lay waxal.
On a rien fait. Waxuñu ne Pape Sané moom lay waxal.
Fàttali rek. Dañuy fàttali rek.
Tur bee jëkk-jëkk dugg si.
Waaye néew ma tamit.
C'est ça.
Ba tey encore.
Ñu dugal ko ci.
Néew ma tamit Pape Sané waxut ak moom.
Waaw.
Waxuma ci benn.
Néew ñu waaw.
Man daal taxawaayu Jomaay laa taxawee nii wii nii non.
Nii wii nii nii non, taxawaayu Jésus.
Waaw.
Lamine, jël sama loxo bi nii.
Waaye marché bii.
Jami jël ma Lamine, taxawaayu Jésus Christ. Waaw, par hasard lañ tuddee Mabouba Diagne. Neewuñu nag ne Mabouba ak Pape Sané danoo Sekk dara.
Waaw.
Neewuñu tamit kii lay wax kee, mais dañ ne suñu xel moo dem ci Mabouba.
Mabouba boro ak gerte gee tax.
Ca gerte gerte Ak ca TikTok ja.
gerte gee tax.
Xam nga da doon bay Facebook moo tax kenn mënul am rendement.
Gerte gi moo tax.
Loolu Suñu xel dem ci moom, ñu tudd ko ci.
Facebook kenn du fa bay. Fu ma tourné taxaw Facebook.
Waaw, léegi kon Pape Sané moom Pape Sané nee na banque bi daal.
Dañ ko bëgg ñun, Mabouba dañ ko bëgg ñun. Waaw.
Kii da ko amee 6 milliards. Mu ñëw Banque bi ne ko téye naa sama 6 milliards, te affaire yëpp noonu lay demee. Banque boo ko amelee, bu xaalis jaaree da koy jël.
Te 8
Mu ne ko bàyyi ko mu indil ma xaalis, bàyyi ko mu jël xaalis bi. Maa ngi bëgg signer ak moom convention wala marché wala lu mu doon loo xam ne moom dina la fay.
Waaw, bu ñëwee xaalis fa lay duggaat.
Léegi nag kon marché bi programmé na ko ba pare, ba ma yaakaar ne marché day am appel d'offre wala jibi su ma juumul.
Man ngaa jànguma sax, waaye defe naa dafa war a am appel d'offre.
Si yoon. Bu dul urgence.
Parquet financier
urgence absolue. Loolu moom day am.
Ba pare bu fàtte tamit ne.
Bien sûr.
Ki muy waxal moom Pape Sané. Ku miin yëfi banque la, ndax ci banque la jóge, banque bu mag boo xam ne nii dëgg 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 ca réew yu mag yi, damay bañ wax turu organisme ba. Ñu am kuñ ko féetale.
Kuñ ko féetale.
Kuñ ko féetale. Waaye kooku moom dafa am fit bu doy ne woo waa banque ba, ne leen libéré leen.
Ko man dinaa def ba mu fay.
Dinaa ko gérer.
La ilaha illallah.
Boo koy borom doole.
Ku mënul ba wóoru yàqu yow.
Scandale yi bare na de.
Oh la la la.
Ñun suñu réew mi daal nii.
Scandale yi bare na.
Ah, suñu pays bi doy na.
Mooy beneen a ngoog.
Scandale fin mel na fin de règne.
Ah, mais
Mais dëkk boo xam ne 9 mois mel na fin de règne. Gars yi di jiiroo.
Pape Matar Diallo
Mais ñii bu ñu fi toogee 5 ans mbaa ñun daañu lekkati.
Pape Matar Diallo nee na.
Pape Matar Diallo nee na.
Am na ci ñoo xam ne gars yi ñoo leen di alimenter.
Waaw.
Di leen jox ay oto ñoom it seen.
Waaw, wax na ko.
Waaw, wax na ko.
Moo tax man la ñun Sénégal ndeke ñun du FMI rek lañ amel bor.
Te nee na wax na tamit, nee na journaliste projet bi ku ne jot nga.
Oto.
Oto. Ñii jot nañu chaîne, ñii jot nañu site, ñii jot nañu nangam.
Ci jub jubal jubanti.
Jub jubal jubanti.
Mel ne pour que parquet financier nekku fi.
Yëgul li xew.
Ah, yëgul li xew.
Naawut numéro nga
Ma ko koy WhatsApp, man am naa jot.
Et puis nga koy partage, muy gis sa statut.
Voilà, xam nga man ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, heure yooyu laay gën a kii bu may. Waaw, ma lay koy yónnee.
Dëgg la, dëgg la.
Nga koy yeewu waale jot notification bi, mu ne ting, nga xool, nga gis vidéo ba.
Oui.
Lii Pape Sané wax, lu tuuti la.
Ci mbir mi.
Ca la xew.
Xam nañ lépp.
Ndax nee na daa junj. Am na nag lu mu téye.
Te ne mi ñu ko woowee.
Xam nga Pape Sané du ngaaka.
Pape Sané ak min ndax policier la woon.
Li ma mën a li ma leen Li ma leen mën a xamal daal pour fay coow li.
Ancien policier la. Ancien enquêteur, waaw.
Nommé leen ko.
Ah, ba pare kaa wax la benn affaire nag. Abdou, fi nga dugg dafa baax, mooy ma dollil la. Man sama ji ne la Pape, sommation bu dee jaar na fi, mais sommation Pape du nekk lettre morte.
Déedéet.
Ndax Pape ko am CV la ci yu mel nii, CV moom viergeul.
Déedéet.
Te Pape bu dee ma joxe sommation, ñii bu ñu gaawul ci Pape, nommé Pape wala génne ko dëkk bi, évacuer ko wala noppiloo ko.
Li mu xam bare na de.
Ay wax laay wax nag, noppiloo Pape.
Li mu xam bare na de.
Pape nee na leen noppiloo leen ma. Ci en langage codé, noppiloo leen waa ji.
Jox leen ma.
Ah, yaa faag.
Jox leen Waaw, nañ ma woo.
bu ñu woon nañ la woo yow. Man nañ la noppiloo leen Fermez la bouche de Pape.
mooy jox leen ma moom. Ah.
Noppiloo leen Pape wala Pape taal dëkk bi.
Mais yéen humiliation la sax.
Ah.
Mais ñeneen mënee fal.
Léegi nag Léegi Pape mi.
Àggalil. Oui.
Suñu ko woowul.
Luy xew ak ngeer?
Ah, mooy procureur parquet financier defatul liggéeyam.
Lundi bu ñu ko woowulee moom, ku ñu woowati mën.
Ku ñu woote lankal.
Ah, man bu ñu ma woowee ma bañ.
Ku ñu woowati na nga bañ.
Yëpp ñaa man bu ñu ma woowee ma bañ.
Farba Ngom lañ yab.
Même buñ lay diri, Même buñ lay diri, nañ xam ne yow ñu ngi lay jaay doole.
dëgg dëgg.
Di la diri di yóbbu.
Waaw.
Boo eggee bul wax.
Dëggal ji bi da ngay bañ.
Maanaam même buñ la yóbboo, boo eggee bul wax. Même buñ la yóbbu kaso, nañ la yóbbu ci sa dignité.
Oui.
Nga xam ne procureur parquet financier bii nag du finance réew mee ko ñor léegi.
Dëgg la.
Ndax booy wër alalum réew.
Finance usoo ko ñor.
Waaw, booy wër alalum réew, ñu ne la man lui alalu réew maa ngi bërëb sàngam, da ngay daal di takk jóg jëli ko indi.
Non, ba pare foofu damay dolli ba tey ngeer, ndax li ma bëgg a wax yaa ma koy waxal. Ma moo tax ma lay dollil. Pape dane toog ci télé boo xam seen télé la. Usu bàyyi na seetaan seen télé sax, ñun lay seetaan, waaye yu mel noonu, bagage yu baax yooyu dañ ko koy partagé direct, notification bi sonné. Pape Walf la toog ne ministre ku jiite ministre du premier ministre. Premier ministre usu moo toog jàkkaarloog àddina ne moom mooy jàppalu. Kon usu ci boppam, ñun suñu njott ba rafet dañu jàpp ne usu xëy na yëgul ne ministre am dóor na lii. Te Pape dafa ne xool Pape moomu forme moomu bande bi mu tuddee leen fëgg.
Fëgg 8 milliards.
Non, Pape day waata bandi. Pape nee na ministre de la République moo fëgg 8 milliards. Te xam nga usu nag du bàyyi yooyu mu sedd, ndax 8 milliards ya bu waree jàdd fii jàdd fee, usu day taxaw. Fi mu ne nii Pape dafa bàq njaag, fekk njaag toog di farañ ko laay.
Moo tax ay usoo yey téye fonds d'investissement yi.
Déggoo li ma la wax, nee naa la non, ba waxee ma foofu sax jibi fay laay waxee, kii dégg na fa may waxee. Usu yow dégg nga ma.
Waaye dama ne.
Dégg nga fi ma waxee.
Réew mi.
Yow déggoo, mais kii dégg na fi ma waxee.
Ma ne Ñoom ñëpp a yem. Ministre ba fëgg ak sumay kilifaam. Ñoom ñëpp a yem.
Merci, jërëjëf.
Sonko yi ministre ba.
Ministre ba, ministre
ministre baay Sonko. Sonko Jomaay ministre ba, ministre baay Jomaay. Sénégalais kay ñoo dugg ci giraawaal yi.
Maa la wax lii.
Pape moom tëj naa chapitre am, dinaa xaar fii ak suba rebondissement yi am, procureur woo ko.
Ba xam procureur dana ko woo.
Waaw.
Ñu ngi déglu de.
Chapitre beneen bi may ubbi mooy.
Waaw. Mama.
Lundi 8 heures war na kaa mën a woo.
Mama ba mu sell mi.
Lamine.
Babacar Touré Kéwoulo.
Lamine, Lamine, dagal ma bii.
Babacar Touré Kéwoulo.
Oui.
Moom gis nga moom it ma ngay bëgg a émigré ji dugg ca gaale ya.
Te moom kan lay waxal?
Mu sell mi ma ngay bëgg a dugg ca gaale, ku ne xam na ne projet bi da ko yanu woon, man mii.
Ah.
Daan nañ déggante ci temps dossier bi.
Ah bon?
Ah, moom Babacar xam na, man xam naa. Du ma waxantu.
Babacar, man xam naa Way, di jokkoo.
Daan nañ déggante.
Di jokkoo.
Am mission yu ma ci doon tracé loo. Man nag mooy loolu.
Way.
Léegi.
Fu la fu baax na laal.
Man du télé laay waxee man. Babacar xanaa yabu ma ko ci réew mi ba
Ba pare yaa ngi toog ku xam.
Babacar moomu Tey gis na ne situation bi mu ngi def nii.
maîtriser.
Njëkkoon na door sommation temps yee passé.
Jërëjëf.
Semaine bi dooroon na sommation ba naan moom ay poste ak yi faalewu ma ko.
Waaw.
Tey dooraat na sommation teg ci Mooy xëcc xale bu jigéen bi nga xam ne fekke woon na mbës ma, ndax moo doon bës wetu gauche, aji di bës wetu droite.
Bu garaaw acte. Merci.
Ah.
Mooy 2 mai bi te soo ko wax neen 2 mai.
4.
4 Mai.
4 mai.
Gannaaw aji ba ca bës ma.
Oui.
Moo doon bës loxo gauche.
Kee di bës droite.
Kee di bës loxo droite.
Ñu tiim mu sell mi.
Aji sax nee na.
Oui.
Tànk yi lañ doon maase, kii maase tànk bi bañ agsi ci ndigg li.
Mu dàq.
Kee bàyyi, nee na ndax ginnaaw ñaari loxo, ñeenti loxo mënu ko maase. Effectivement.
Waaw, non, boo xoolee image bi rek Non, dafa xat.
Ginnaaw dafa xat. Nii la ma ko waxee de, damay nettali rek.
Bu dee sa ndigg la lay.
Nee na moom mama dafa jël bii côté tànk yi ba fii ci ndigg bi.
Ba foofu jeex.
Waaye nee na diggante bi ñeenti loxo xaju fa.
Oui. Oui, après ñu Ñu évacuer maman.
Il fallait que kenn bàyyi. Te noonu lay demee.
Waaw, maman dem.
Comme maman moom bës na ndigg li, tànk yi ba ci ndigg li.
Liggéey na ba ci Waaw.
Moom xam na li xew. Il faut ñu waxante dëgg nag fi sabili laa. Babacar comme xam na ne kii moom bësoon na ci mbës mi, te bës na ba ci ndigg li, te diggante tànk yi ba ci ndigg li dara ump ko.
Foofu mbir mi. Yëg na lu xew.
Mu ne naa ko téye, def ko sama arme lourde, sinon bu ma rëccee du ma cëru.
Ba pare interview du direct, du ñu enregistré la.
Maa xam.
Ah, maa wax ak yow.
Léegi Xam nga yow maanaam nga téye ko pour nandal ko.
ko xam laa. Oh,
Babacar téye ne ko toogal samay ndigal.
Way.
Ndax nday xale rëcc na ma.
Mooy boobu axee ko jiitu.
Waaw.
Boobu Ndeye Fatou.
Ndeye Khady rëcc Waaye léegi
Ndeye Khady bu rëy ba. mooy ponkal Boobu axee ko jiitu.
Boobu teg nañ ko loxo.
Waaw, maman mi.
Lépp ci atum mbës ma la.
Waaw.
Mbës ma lépp ci mbës ma la. Te nag lépp nag bu xoolee gis nga usu mun naa gérer dossier yëpp, mais dossier mbës mi moom ku ko ŋaaŋ laal fu baax.
Waaw.
Ndeye Khady moom axee ko këf en plein vol.
Waaw, yóbbu.
Yóbbu.
Dem na.
Gérer ko fi ba pare.
Léegi Babacar xam na ne nday rëcc na.
Waaw.
Léegi ñaara ko dese.
Kan ak kan?
Alpha Seyne ko fi dese.
Taal mi ngi ñëw. Ma nga ñu téléphone ak mama.
Mama léegi nag fexe na ba téye mama.
Dugal na mama.
Def loo na ko vidéo lañ waxante rek, Yàllaa ko xam.
Waaw, ñun xamuñu si dara.
Waaye moom téye na ko. En attendant.
Waaw.
C'est ça.
Def ko, xam nga ku ne am na sa base aérien lañ koy wax, xaw ma mooy militaire yi bu ñuy guerre.
Base de lancement.
Waaw, base bi ñuy bàyyi ci ginnaaw, xam nga ci
Base arrière.
Kooku base de lancement.
Base arrière ba.
Waaw, base aérienne ba ci kaw.
La way.
Am nañ ko, am ku ne am na ko.
Way.
Xam nga sama base aérien ma nga fële. Mooy Fële moom.
Way. Way, te yow.
Waaw, mooy sama base.
Yow bi nga yor, yow base bi nga yor nde ngeer moo tax ba léegi yow monsieur le procureur ak monsieur le juge dégguñu la, ndax xam nañ ne bombe ambulance nga, te xam nañ ngeer fi ñu toll nii man damaa la ngaamu ci yow, ndax xam naa ne yow xam nga, man xam naa fi ñu toll nii ngeer yow bu ñu leen jëloon tey jii usu du la fooy mukk mu toll yee fooy usu du la fooyee, ndax xam ne da ngaa téye yow tey jii bu ñu jëloon yow ngeer ne la teex dama waxanteeg l'enquêteur ngeer nga yëbbeeku fa, ñu xëy suba PV tasaaroo ci réew mi, ah moo dina am.
Boobu PV de du fuité moom.
Boobu PV du fuité, waaye mais ngeer dafa fuité.
Non, boobu du fuité.
Mais oui, boobu.
Non, PV Abdou Nguer du fuité.
Xoolal, am na ñaari PV.
Non, dama ne non, Aïssatou, PV Abdou Nguer du
Xoolal, xaaral ji bi ma wax la, am na ñaari PV yoo xam ne.
Waaw, du fuité.
Xoolal, benn bi fuité. Moom fuité la dëkk bi yëngu. Muy Yërim dañuy jàpp ba.
Boobu du fuité.
Non, dégloo ji, déedéet, fuité na.
Waaw, fuité, waaw.
Boobu daa fuité sama Yërim.
Waaw.
Ngeen xam fa may waxee.
Xam naa ko kay.
Deuxième bi nga xam ne fuitewul, borom a ko fuité ba ma jabal.
Madiambal Diagne moo dafa ne sama PV kenn du ko fuité.
Kenn du ko fuité, mais bii ñoom duñ ko fuiteloo, mais ngeer bi nga xam ne doomu Cheikh Yérim Seck la, man may magu ngeer. Ngeer yi li jënd PV ba PV tasaaroo, di nga dégg démission. Maa la wax lii.
Dama ne.
Kii laa ko erreur la. Ah usu moo tax Fi kéwuloo téye, xam nga kéwuloo nag ku doy waar la.
Ba mu téye.
Kéwuloo fa mu téye.
Mais affaire rax na chantage ah.
Non si.
Non, yoo xam yëgoo li xew.
Si affaire rax na chantage.
Mais bu baax.
Absolument.
Oui, rax na chantage.
Mais loolu du chantage bu ndaw de.
Oui, rax na chantage.
Grand chantage la.
Oui, chantage la.
Li wér te wóor.
Àggalil.
Man nag waa Pastef mën naa leen a dimbali de.
Waaw.
Bu fekkee ku ne bëgg na koo téye. Man xam naa juróomi Adji Sarr ci biir dëkk bi yoo xam ne nitu Pastef ku ne mën naa la jox kenn nga téye chantage, ma dimbalee la ko.
Lekk si dara.
Mais aji moom sama aji la, nañ toog rek.
Bokkoo ak kenn.
Moom Santaasul.
Aji. Déedéet.
Wututub koppar.
Cey.
Ma nga ci jàmmam.
Cey aji.
Bugguma kenn ko ko laal.
Cey.
Waaye daal ma ne juróomi Adji Sarr fii ci Ndakaaru town bi fii.
Cey aji. Oh là là. Aji Cey aji.
Du ma dégg.
Am na ku ci ubbi ci
Ñu xamante.
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko.
Di gisante.
Côté Am na côté Wakaam fekk
Salon bu bees.
Waaw.
ubbi temps yi fan yi.
Non, salon moom comme neex ubbi de.
Te xoolal, non Ba pare nag kaay wax la.
Amul contrôle.
Mais assemblée xanaa duñ fa jaarale loi ba interdit salon de
Ba xool ba pare.
Ñeme nga ko.
Ñiy ubbi bul xam ne brusquement rek comme par la ñu am fond pour ubbi.
Waaw.
Ah Aïssatou. Loi pour interdire les salons.
Maanaam ñoom Pape Matar Diallo ñoom Pape Matar Diallo ñii di xataraay, ñoom Pape Sané, ku ne mën naa la indi lum aji nga téye koo xam ne bës na.
Waaw, doo ko dégg. Mais maa xam nga ne ñoom xam nañ ko tamit. Ñoom xam nañ ko.
Léegi waaw D'accord, léegi.
Ñoom téye nañ.
Babacar moom nday xadi rëcc na, mais mama ba du rëcc, ndax mama diggante kosten bi ba ci ndigg li xam na la fa ne.
Ay waay.
Moom ah xam na bës na ni.
Jibi lu garaaw la kii di wax.
Daa bës.
Non mais c'est vrai.
4 mai kay faaw nga bës xam.
Waaw, loolu moom.
Xam na fu cicatrice ne.
Kon woon ci mbagg yi.
Xam na fu ay rew ne.
Non, maanaam ñoom
xam nga
Déggoo ma de.
Maanaam D'après man.
xam na ay rew fu ñu ne. Xam na fu ay rew ne. D'après li nga yëg yow.
Aji dane.
Lan?
Maanaam digg ginnaaw ñoom duñ ko maase ñaari nit parce que dafa xat, dafa kiiwul.
Te dëgg la nag.
Benn tànk mooy ak teg ni benn tànk ku ne maase benn tànk bu ñëwee ba ci ndigg li, kenn ay bàyyi keneen ki eggale.
Foofu ajee àggali, mama moo baax.
Waaw, mama ba dem.
Merci.
Léegi nag Babacar comme xam na ne kii jot naa bës.
Mama ba dafa baax.
mooy naa ko téye.
Dafa baax, mama ba dafa baax.
Mama ba daa ba.
Aji dem.
Aji.
Aji.
Te mama wax na ko, elle a dit, wax na ko ci biir tribunal bi.
aji daal di Aji daal di koy aji.
Waaw.
Aji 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 bi cum.
Ay.
Aji aji.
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 Waaw, aji ko ci kaw garab bi mu daanu.
Te yow nga téye aji, yow kaw nga téye, kee téye suuf.
Aji li mu aj moo kawe.
Ci garab gi la ko aji bi Daan ko jël bu rëy.
aji garab téye. Ne ko ni téye.
Dama ne kon Babacar xam na lim def.
Massage historique.
Deful de.
Ah ay Babacar.
Massage historique.
Te moo tax mu dem mu dóor na sommation.
Nee naa la Babacar.
Moo tax ministre bi génn na ne daa juum ci liste bi, liste média yi.
Ba pare bul fàtte Babacar moom toogee ci gaal ga.
Waaw.
Nee na man musuma am dara ci parce que musuma jox dara, wax na boppam.
Wax na boppam de.
Te ba xoolal ba waxee boppam le matin, ngoon si la maman ba génn.
Waaw, après ministre bi ne damaa juum.
Ne damaa juum.
Kon ñoom Pape Matar nag ku ne ñëw ma dénk la kenn.
Ah man de fi.
Nga defal ko interview.
Yóbbaale ma man.
Après nga téye sa yëf, léegi ñu dugal leen ci liste bi.
Alfousseyni.
Sénégal jëm kanam.
Te xoolal Babacar dafa téye, te Babacar est gourmand hein, Babacar dafa téye maman, téye Alfousseyni.
Waaw, xam nga Alfousseyni sax médecin la boo xam ne pour nga wax la ko day jafe.
Waaw, te chaque fois ci Babacar lay waxee.
Waaw, te ndax secret Médical da koy tënk.
médical.
Te daa fekk ki nawleem.
Mais fi ñu toll maa tey lay demee de.
Nu ñemeetu ko.
Ah bon?
Waaw, mukk ci àdduna du ko def.
Alfousseyni fii nii mi ngi
Non, mënut du ko def maa tey, mën na yëngu ci suuf mais maa tey du ko def lam non lu ko def sawaay noonu loolu moom garaaw moom Alfousseyni tiituma ko. Sama mbokkum Kolda la, tiituma ko. Gone yi laa tiit, gone yi amu ci luñ jàpp laa tiit. Gis nga nit bu demee ba yoratul, tàmm yor. Gis nga nekk xale bi mu demee ba feeri tàng dafa gësamu dem na. Mama bu gësamoo coow ne kur.
Te daa gësamu.
Gësamu na. Léegi nag des na keneen.
Kan?
Alaaji MC mi gën a gën ñëw.
Kooku ma saf te kooku élément incontrôlable.
Waaw.
Sëriñ bi.
Alaaji MC ñëw na.
ko téye alaaji Alaaji MC dikk na.
Bisi na.
Oui, kooku moom.
Gâteau bi dagg gi dagg gâteau bi.
Nga xam ne
5 milliards la dégg. Xam nga la mu dégg tuuti wut de, 5 milliards.
Mën na lu ne de.
Ñu koy séddale ay 10 millions ki 500 MC nag fëggatu ne fëggatu jot na, xaaral ma daw dellu ñibbi.
5 milliards de mën na lu ne.
Ñibbi jot na.
Waaw.
Balaa gâteau balaa toq bi di jeex.
Njaga Mbay nee na mënagumaa ñibbeeg li ma yor, bu mu la dal nawal li nga yor dellu ci kër ga defare. MC ñibbisi na.
MC ñëw na, oh là là.
MC egsi na démb, def na benn petit caravane am, yëglu na.
Te wane na dooleem.
Ba pare toog.
Toog ne pat.
Man nag dama koy yónn, dama koy moom sommation laa koy lancé.
Moom MC.
Bu dee am na looy réglé Pastef, réglé ko, mais xale bi moom yàbbi ko bàyyi maam.
Mais mais maa xam nga ne MC du bàyyi xale bi.
maanaam Ah, boobaa nag man lay mbëkkan dajeel. Ndax maa ngi moom wax nanu.
Man de maay arbitré.
Am na lu ma waxoon.
Public mooy arbitré.
Te boobaa dinañ ko laaj.
Nga ne MC am na lu
Ah waa si, MC am na lu ma waxoon, jotoon nañ wax téléphone.
Maa ngi moom avant muy moom MC mi MC mi gën a gën.
Te yow yaay archiviste bu mag bi.
Waaw, man fàttewuma.
Te yow yaay archiviste nga daal.
Waaw.
Yow yaay preuve.
Professeur titulaire S Adji Sarr.
S Adji Sarr.
Maa ko maa fekke. MC wax nañu téléphone.
Yaa wax lii.
Maa ngi toog nag di xaar.
Te xam nga MC fu mu waxee tudd aji.
Jeex ah ñi foog sommation bi ma ko jox xaaj na da ko tudd.
Ah bon?
Bu dee daa am luy reliquat bu muy jël si na ko jël si, jël reliquat am, bu dee dellu mu dellu.
Su ñu nekk
bàyyi mu sedd. Dossier bi moom ku ci wax xamal ne Ousmane Sonko xol baa ngi yëngatu. Parce que bëgg ko.
Yii bëgg ko.
Te ñoom nag fi mu ne nii nen nañ Ousmane nen na goo xam ne fi mu ne nii fëggatu nañ parce que 5 milliards yi jibi moo yëngal ñëpp.
Ah mais ñëpp bëgg jot seen wàll.
Ñëpp a yëngatu.
Te wax nañ dëgg nag. Dañoo xeex ci
Mais Aïssatou, l'affaire n'a pas été jugée.
Dañoo xeex.
Te gis nga Ousmane Te gis nga Te gis nga Jibi waxoon sa affaire n'a pas été jugée.
Am nga droit. Ne jox leen ma, l'affaire n'a pas été jugée.
Mooy mbir mi mooy Ousmane bëggul ko tudd dossier Adji Sarr ak
Déedéet, loolu point faible am la.
Léegi nag Ousmane moo war a def différence ak ñi mu ko séqaloon, ku ne mu am lu mu la teg lu dëgër.
Te nag te cas bi mooy kenn mëntu ko jot.
Baaxul ci moom.
Te ba pare ay ñii mu nommé nii, ñii mu nommé nii duñu foo, duñu këru dossier bi.
Déedéet.
Daam ñoo xam ne ñoo dëkk xam li ci xew.
Nommé gul kenn
Ay Babacar Touré yi ngay dégg dañoo nekkoon ci biir di ko lijjanti.
Waaw, di ko gérer.
Ba fi audio bi fii te ngeen dégg Babacar naan ay 40 millions proposé xaalis pour yóbbu ko Mauritanie ak yooyu. Mais yooyu Babacar mii la, mais ba genre yooyu kenn du leen sàggane de. Ousmane xanaa day xaru. Babacar mii télé bi reconnaître leen ko, sinon dëkk bi dina boy de.
Non, xool du rek télé bi ko reconnaître leen ko, mais tam jox leen ko ndàmpaay.
Mais moom télé bi rek la am.
Ah mais ak yeneen.
Nañ ko reconnaître. Nee na ONAS amee na ko marché xaw ma ñaata milliards. Millions.
Waaw.
Ak xaw ma kan nen amee nañ ko xaalisam. Kii ko moom day gàddaay dugg ci gaal gi, balaa dem ci gaal gi leneen di ci am. Yéen reconnaître leen Babacar rek. Heure bii moom xoolal ay woyu yu doon wut la, bu ñu amee nañ seddoo ci ngor rek.
Kenn destu fa, ñëpp dem nañu.
Ñëpp jeex na.
Waaw, nañ seddoo rek ci ngor, moo gën ñuy salfaañe.
Nañ ko waxtaanee.
Waaw.
Dañu waxtaan.
MC nag.
C'est des contradictions internes.
MC mooy affaire
MC moom dama koy teel a def alerte.
Yow da nga xam MC nga, yow da nga xam MC.
MC man maa ko woo téléphone ne ko États-Unis laa jóge, dañ maa yónni.
Yow yaa
Mu ngi may dégg de. Ngoone Saale mu ngi may dégg. Waaw, man Ngoone laa témoin. Ba ma paree Ngoone laa woo.
Sama ngoone.
Ba ma coupé ak MC, Ngoone Saaliw laa woo. Booba nag ñu ngi neexoo.
Log naa glace.
Ba ma woo ne ko MC, États-Unis laa jógee, dafa am benn organisation bu ma yónni pour ma taxawu xale bi, mais damaa dégg nga ne xale bi day fen. Bala ma cee def benn acte nag, comme yaay sëriñam daal koy baab, yaay kilifaam. Damaa bëgg ñu waxtaan.
Nga jaay ko.
Bu fekkee li xale bi wax du noonu.
Oui.
Ma ne ma dem dellu. Mu ne ma non, ñooñu de seen xaalis kuñ ko jox ah fa nga koy dugal day leer, commencé yebbeeku. Man bàyyi. Mu wax a wax, man wax wax ba daaneel.
Waaw.
Ndax nit buy wax dara lu mu répété, posé ko question. Ma posé ko, ma ne ko may MC, est-ce que bërëb bi nga xam ne fa lañ tuumaale Sonko, maanaam hôpital la wala bërëbu lan la, maanaam ban genre kii la? Mu ne ma du bërëbu fajukaay.
MC
Waaw, moo ma ko wax ne ma bërëb boobu du bërëbu fajukaay. Waaye man nee na moom MC ci xelam moom jàpp na ne am na luñ sekk. Lii de la ma waxoon ca jamono boobu.
MC la wax lii.
Barki yonent Yàlla Muhammad, ba ma coupé ak MC.
Naa nga woo.
Laa woo Ngoone, ma ne ko MC de dégg naa mu ne ma dane ma sax laajal Ngoone Saliou, diglu na audio yi. Ma daan ne cas.
MC ma wax lii.
Waaw, ma daan ne cas sama téléphone ne ko Ngoone, MC de bis bu la dugalee ci tappaleem yi dina fee yow nga diig.
Moo tax Ngoone dugg ci.
Ngoone nag lu ko njaacaan nante la de.
Ay ma ngi wax Ngoone ay tama xam sama rakk jooju.
Gis nga ko mbir ma la MC rajaxoo yëpp.
Kenn du dugg ci. Dañ ci
MC rajaxe na la muy am dem na États-Unis, Ngoone ne nii rek.
Taxawaay Jésus.
Taxawaay Jésus nante la de.
Ak a ñor.
Waaw.
Moo gën a xale xale ya muy àndal moo leen gën a ñor.
donte maa moom di Dégg nga.
Xom
MC da koo jëloon nag, ku wax mun la laajal Ngoone Saliou.
Waaye
MC ku ko laaj rek mun la laajal Ngoone.
Ngoone neexul a yomb.
Def nii. Parce que audio yaa am ay doo daan am ay copie collé taf yëngal Ngoone wéeru.
Daal di xaru.
Man MC invité woon na ma këram, ne ma ñëwal sama kër.
Fii ci Ngor wala?
Ma tegal la audio yi nga déglu.
Mooy Ngor.
Man xaw ma këram sax, daf ne ma naa ñëw rek.
Oui.
Ma ne ko après dinaa ñëw, mais après ñëw boobu maa ngi Kolda nag. Moo tax ñëw ma.
Jamono jooju yow.
Ma jël audio ba ma wax ak MC.
Oui, transfert.
Dem Seneweb.
Jox ko fa.
Man xam nga du ma ma ne ko Aïda tegal ma lii ci télé bi. Aïda Mbène ba mu ko tegee, ma ne ko MC wax nii, mu ne ma lii mënut a nekk MC. Ma ne ko MC te MC du ko weddi. Bu ko woowee na booy wax na dëgg, man du ma sos. Léegi nag bala ñoo eggaat ci suñu guerre boobu, man ak moom tegoon naa lépp ci suuf, ndax papay aji moo ma woo ñaan ma.
Na bàyyi.
Ba ma sampalee MC ne ko, mu ne ma kii sunu Sunu sëriñ la te dañoo am ay kóllëre ak moom.
seen sëriñ.
Su ma sañoon nga bàyyi guerre, parce que dama doon passer à la vitesse supérieure, ndax audio yi daa manqué, ma doon indi mottali ba, te mottali ba dafa garaaw.
Audio yi motte bi mottali baa garaaw. Mais dañ ma ñaan ci barke Baye Niass. Ma daal di tegandi.
Abdou yaa ngi Lamine maa yaa ngi jël yii.
Toog nag xaar. Léegi nag MC bu bëggee jàmm, maa ngi moom ñu ne ci jàmm. Bu na wax rek.
Yow sommation, yow sommation nga.
Waa lijjanti, mais xale bi moom.
Na ko ci keccet.
Na ko ca keccet ko ca. Kooku talatul yii ñu ne moom ma ngi ca leneen. Di lijjanti problème am ak avenir am. Ñoom bu dee seen yëfi politique la ñuy lijjanti, seen yëfi dóor marto, nañ ko def ak Ousmane. Boobu laay wax ak MC. Falaa yem ak moom. Ndax dossier la boo xam ne ñi ciy dóor dóor nañ ci, ñi ciy lekk lekk nañ ci, na rees ak jàmm.
Waaw.
Dootuñu ci continuer nag di moom. Xanaa mën nga lekk ci keneen.
Coppati xale bi.
Mën nga téye Nday Xadi, kee téye mama ba, kee téye keneen, waaye kee moom ila laay faal moom mbiram jeex na. Kee buy sàllar ñi ko wala buy waxal, kilifa ga lay waxal, te bis bu sàllar ñi ko,
dëkk bi lakk.
Oh la dëkk bi lakk.
Foofu laay yem.
Man bu ma sàllar ñi ko.
Bugguma nag ñu du, parce que mu ngi bis bu ñu ko rêvé yeewee ba mu ne vërëj.
Oh la la
ba fër fëri.
Baa day mel ni volcan ba ca Ngor.
Waaw, volcan.
Réveil du volcan.
Noonu lay mel, non, vërëju aji.
Waaw, bu ma leen teelu ta dànkaafu, dinañ sonal mu sell mi, te man mu sell mi temps yi dama kaa bëgg a yërëm tuuti.
Waaw, gis naa.
Ba leen jàmbur.
Mais
dem leen régler ko à l'amiable rek, te bañ ko indi espace public bi. Bu ngeen bu fi ñëwaatee day metti trop.
Non, ba pare vërëju aji cey vërëju aji.
Waaw.
Vërëju aji ëpp na.
Waaw, léegi nag Loolu la woon en résumé.
Attanu ko. Foofu ngay tàggatoo.
Foofu laay tàggatoo, wax leen sama bopp. Ëllëg nag lu mën a xew nañ xam ne man wax naa leen sama bopp. Dóor naa leen sommation. Ñoom ku sell ki lañ dóor sommation. Man ñoom laa dóor sommation.
Direct.
Direct.
Oui.
Seen diggante ku sell ki nag sama yoon newu ci. Waaye kee moom nañ ko ci teg à côté.
Léegi man Léegi man ngeen ndax xam naa ne lii mbir mi commencé nañ ne surtout MC, xam nga MC dafa amul frein.
bala ñoo gësamu.
MC man xam naa ba MC ñee borom gilet bee doon menacé gàddaay te musul dem.
Dina wuti frein de.
Jox sommation ñooñu ñëpp, MC mooy capot ba. MC fu mu ñëwee moo garaaw. MC dafa xaar ba yëfi di taw, MC ñëw toog. Te MC moom noppi, moom maa ngi xaar interview. Mais li ma la bëgg a wax foofu, ngeer mooy ngeer ma sama laa ngeer, je suis ta grande sœur. Fi mu ne xam naa ne lii dina danse, xam naa ne deret dina sotteeku, te man comme dawuma deret, kaay dereteeku fii. Dama lay ñaan rek ngeer, dëgg-dëgg bu MC yëngatoo, aji bu neree vërëj, te aji bala moo vërëj yow yaa jox bande annonce, yow bande annonce bi la nar a vërëjee.
Bi gars yi duñ yëngu.
Ñëwal, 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 ñëwal. Yow ngeer, gis nga temps yi sama audience dafa wàcc, gis nga temps yi amatuma vue, yow xam nga loolu. Vue amatuma ko.
Yaa ëpp vue si réew mi.
Ba pare fi mu ne jibi Mu sell mi daf maa yeb, ñeme ma.
Bàyyi li ngay def. Bëgg ñëw tëj.
Waaw, bëgg ñëw tëj. Te man mu sell mi damaa yor garabam.
Ñu ngi ak liste de.
Ñaa waaye def ñu liste la yor.
Tur ñi leen doon waxal yëpp.
Ñëpp.
Ñu ngi ak seen tur.